Naa si sa temps bi jeex na. Xam naa say kii da suñu saal daa wàcc. Sëriñ Ali, bismillah.
Ok, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur yi nga xam ne tabarkalla, di comme ni ko mbëri di waxee, Yàlla mi nga xam ne màngal na ma Nasiru ba dugg ak man ci téere Taxaawi bi. Loolu alhamdulilah, piège la boo xam ne moom daanu nga ci daanu boo xam ne maara détaali. Léegi yow dama laa jox 85, nga jàll ci 86, danaa jàll ak yow 87, 88, 89. Tey la comme ni la Ibnu Taymiya doon dajjee keroog, te Taxaawi la préféré mu dajji la Taxaawi. Dangaa wax ne da nga doon firi texte Taxaawi bi ne nee na wal imaanu waaxidun, ngëm benn la. Yow nga firee ko, yow Nasir, ne amul ngëmu am ak ngëmu xaas, loolu yaa ko wax. Waaye Taxaawi daf ne wal imaanu waaxidun. Léegi Taxaawi fan la teqalee imaan? Ma ngi ca kanam. Wa ahluhu, ñooñ imaan, fi aslihi, ca cosaan ak imaan, bu dee ca cosaan ga, sawaun, ñoo yem foofu de. Léegi nag fan lañ tàqali ko? Taxaawi ne la wa tafaadulu, gënante gi nag, kon nga xam ne ñaari liimaan taxaw na, gënante gi nag baynahum, seen diggante ñoom ñi nga xam ne am nañ liimaan, bil xashyati wattuqa, ñu ngi gënante ci ragal Yàlla ci seeni wax, ñi ko ragal ci wax ak ñi ko ragal ci jëf. Dégg nga loolu di la fàttalil inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon nga déggee si ne ki nga xam ne muslim la te yeggul ci degré boobu ci taqwa, kon am na ki fa yegg gënee na ko loolu. Ñu ñëw ci bi nga jëloon langaamu ci boobu itam mu dajjawaat la en même temps. Wal muminuuna kulluhum awliyaa rahmaani, Taxawi ma ko ne ñi nga xam ne mu'min lañ, waxul muslimuuna de, waxul muslimuuna de, muminuuna yi la wax. Képp koo xam ne nag dem nga ba yegg ci imaan nag gi nga xam ne mooy imaan dëgg-dëgg, mooy ga muy wax naan ka ca gën mooy ki yegg ci alxasiyatu wattuqaa. Taxaawi nee na wal muminuuna, ñi nga xam ne ay mu'min lañ nag, gëm nañ Yàlla, am nañ liimaan, kulluhum, ñoom ñëpp, awliyaa rahmaani, ñoom nag ñoom ñëpp ay wàllu Yàlla lañ. Wa akramuhum inda Allahi atwaauhum wa atbaauhum lil qur'aani, ki ci gën a tedd ci ñoom, ki ci gën a coobarewu di topp Yàlla, di topp yonent bi, di topp alquran, di wax Yàlla azza wa jalla. Taxaawi nee na kii ñii ñoo ci gën a tedd. Léegi jëlal 87, mu ne la wal imaanu. Léegi nag fii la lay waxee lan mooy liimaan. Mu ne la wal imaanu billaahi, mooy gëm Yàlla. Bu doon imaanu billaahi, gëm Yàlla, gëm ne Yàlla moo def lii, kon ñun ñëpp ñoo yéeféer ñoo ci am, ndax ñoom boo leen laajee ku def lii, ku def lii, ñu ne la Yàllaa ko def. Ndax Taxaawi foofu la yemale liimaan? Mu ne déedéet, wa malaikati yi. Kon nga seet ne fi ñu leen rawee ñun mooy dañoo gëm malaaka yi, benn jàppal. Wa kutubihi, ñun gëm nañ téere yi, maa ngi ci téere, sa téere bi de, sa téere bi lay daaj. Wa kutubihi, dañoo gëm téere yi. Wa rusulihi, gëmuñ Isa ne dañoo weddi Moussa, wala ñu gëm Isa ne dañoo weddi Muhammad, wala ñu gëm Muhammad ne dañoo weddi Isa. Ñun yonent yëpp dañ boole gëm. Wal yawmil aaxiri, dañ koo gëm, gis bés penc. Wal qadari, ndogal yi dañ koo gëm, moo xam xayrihi wa sharrihi, bu neex beeg bu safaan bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci safaan bi. Yii yëpp dañ koo boole gëm. Taxaawi mooy wax wa xulwihi wa murrihi, bi ci neex ak bi ci naqari dañ koo gëm, min Allahi, mu jógee ci Yàlla taala, mu taala kawe na. Léegi nag Taxaawi ne wa naxnu, ñun, muminuuna, way gëm lañ, bi daalika, ci loolu, kullihi, lépp. Xaw tuut ma mokkal sa téere bi. Taxaawi ne ñun nag yii yëpp dañ koo gëm. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, amul xàjj ak seen ci diggante yonantu yi. Wa nusaddiquhum kullahum, ñoom ñëpp lañ dëggal, ala ma jaa'u bihi, ci li nga xam ne indi nañ ko. Léegi pour nga xam ne xeet wi am na ñoo xam ne duuñ ay muwaxid, du bokk nañ ci xeet wi mais duuñ ay muwaxid. Taxaawi ci boppam moo ko wax ne wa ahlul kabairi min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi nnaari laa yaxluduuna ida maatu wa hum muwaxiduuna wa in lam yakunu taibina baada an laqu llah aarifina muminina. Sànq dégg naa la nga boole diggante aarif ak mumin, Taxaawi daf koo tàqale. Nee na ñi nga xam ne ñooy defkati bàkkaar yu mag yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ëllëg dañuy dugg safara waaye duñ fa beel, danañ génnaat bu fekkee ne ida maatu wa hum muwaxiduuna. Nga xam ne kon am nañu bokk ci xeet wi te nekkuñ ay muwaxid. Mu ne wa in lam yakunu taibina, di lee tuubuñ seen ñaawte fi yi ñu doon def noonu sax, danañ génnaat ci biir safara wi. Xam naa loolu su ma bëggoon a guddal débat bi nga xam naa dama ko bëgg a guddal, dinaa la ci laaj daleen. Baada an laqu Allah, an laqu llaha, ginnaaw buñ dajeek Yàlla, aarifina, ñu nekk ay aarif, muminina, nekk ay mumin. Nga xam ne kon aarif mbir la, mumin mbir la. Bul fàtte ba léegi question ya ma la joxoon ci xaas ak am bi, foo ko firee noonu ak la yaquluna Allah gi, fan la ci Yàlla teg ne ginnaaw biñ xamee lii yëpp lan moo tax jaamu wuñ ma?
Sànq yaa ngi wax ci siyaaqu wax ji nekk ci Jawahirul Maani. Yow texte boo maîtriser wul, xamoo baat bi fa ñëw di juum naan baatu am ñëw fi, baatu aarif ñu mujj nga daa ko ne baatu aarif ñëw baatu, yaa ni maîtriser woo sax texte bi nga xam ne ci nga bëgg a débat ba pare di nga bëgg a débat ci texte bi. Jëlal sa 5
Seydi Ali, sa temps bi jeex na. Gars yi, yéen ñiy tapoter, merci waay. Yéen ñiy partager ak ñi commentaire, mes frères, yéen ñëpp merci. Gën leen a tapoter, waaw leen góor. Nasir, yaa ngi fi?
Waaw.
Daw la ko, bismillah.
Naam, léegi maa ngi fàttali ñi ci suuf ni leen ba léegi dalil ñëwagul nag, ba léegi nii, ba léegi dalil ñëwagul. Geele mu jot ba léegi nag dalil amagul, maanaam ñi ngi wër-wër loo rek, mais ba léegi amaguñ dalil. Bi ci njëkk mooy, waaw, li ma wax ni maanaam xaas googu laa bëggoon a dàq sànq, ma fàtte ko. Maanaam xaas gi nga wax amul ci texte bi. Waaw kay, ma ne am amu fi, xaas laa bëggoon a wax. Fii li fi am mooy tawxiidul aam ak tawxiidul aarif moo fi am, waaye xaas amu fi. Sànq ba tey yaa ngi koy wax di ma laaj xaas, te xaas amul fii. Loolu laa bëggoon a wax. Kon daa mel ni est-ce que du yow yaa maîtriser wul téere bi sax. Léegi loolu benn la. Beneen bi, nee na ma Taxaawi sa téere bi. Taxaawi lu ko def sama téere? Maanaam lan moo def Taxaawi sama téere? Taxaawi kan la? Taxaawi bokk ca mag ñu yàgg ña, am daanaka xaw a jege salafu saalix sax, donte bokkul nag ci salafu saalix, waaye xaw faa jege yàgg lool. Nga ne ma sa téere bi, kii kay da nga naan téere boroom xam-xam. Taxaawi di koo xame si ni boroom xam-xam yi daanaka ñépp ñoo nangu matnam bi. Léegi maanaam man ba léegi li nga bëgg a génnee ci waxi Taxaawi ji, wax ni yow daf lay dimbali, moom laa gisagul ba léegi. Léegi nee na Taxaawi dafa wax ci beneen kii bi daan ne: wal imaanu huwa al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal xadari xayrihi wa sharrihi wa xulwihi wa murrihi min Allahi taala. Maanaam dafa lim rek juróom benni ponk yi nga xam ne si ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni moom mooy ponki ngëm, mooy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téeréem, gëm yonent yi, gëm yawmal qiyaam, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Léegi loolu lan moo ciy dalil ci ni non kii dafa wéetal tawxid bi kon moom weddi na, kële dafa wéetal tawxid bi kon kële weddi na? Ana loolu lan moo ciy dalil fii? Dégg nga? Beneen bi, boo wàccee ba ci suuf, mu bëgg a sukkandiku daan ni Taxaawi nee na ñooñu duñu ay muwaxiduuna. Fan la ko Taxaawi waxe? Taxaawi dafa wax ni ahlul kabair, maanaam ñi nga bëgg a dugal ci xaas ñuy ahlul kabair, ñooñu nee na ahlul kabair ñooñu ay muwaxiduuna lañ. Nee na ahlul kabair li ñu def du kéeféer de, ay muwaxiduuna lañ. Déglul, nee na wa ahlul kabairi min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi nnaari, waaye nag laa yuxalladuuna. Nee na ñi nga xam si ni dañuy def bakkaar yu mag yi te bokk ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa mooy aam yi, parce que ñooñu moom ñoom ñooy aam yi moom, waaw, ñooñu ñooy aam yi. Nee na awaam yooyu nag fi naari, danañ dem safara de, waaye nag duñ fa sax. Amul kenn koo xam ne si ni dangaa am pepp ci ngëm Yàlla nga dem safara nga fay sax. Loolu xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi moom nee na Taxaawi tuddeewul ñi muwaxiduun. Léegi déglu leen, nee na iza maatu, suñu deewee, wahum, te fekk ñoom muwaxiduuna, ña nga doon wéetal Yàlla. Kon ñi deewuñu ci kufru, li ñu def du ak kéeféer, déedéet. Ñoom dañ doon wéetal borom bi tabaraka wa taala, waaye nag dañ caa boole woon di def yeneen bàkkaar yoo xam ne si ne ay bàkkaar yu mag lañ. Nee na nag danañ leen mbugal de, waaye buñ ca jugee rek danañ leen génne. Dégg nga, danañ leen génne. Nee na même bu fekkee sax tuubuñu bàkkaar yooyu, Yàlla dana leen génne. Waaw, mu ne baada an laqullaha aarifiina muminina. Léegi nee na Taxaawi fii dafa teqale diggante aarifiina ak muminina. Déedéet, daf leen a jox ñaari wasfu yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Bi ci njëkk mooy aarifiina lañ, waaye tamit muminuuna lañ.
Baada an laqullaha, gannaaw boo xamee si ni daje nañ Yàlla, fekk ba ñuy dajeeg borom bi tabaaraka wa taala aarifiina, ñi ngi xam borom bi tabaaraka wa taala, waaye tamit mu'miniina, ñi ngi ko gëm, xam nañ ko, gëm nañ ko. Maanaam ñaari wasfu yépp dugg na ci ñoom, booloo na dugg ci ñoom. Nee na ñooñu daal fii machiatihi, ñi ngi ci coobare Yàlla, wa xukmihi, ak àtteem. Inchaa, bu neexee Yàlla, gafara lahum, mu jéggal leen, wa afa anhum, mu baal leen, bi fadlihi, ci ngëneelam, kama zakara azza wa jal fi kitaabihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Nasir Sunna macha Allah Sa temps bi jeex na. Xam naa li seen nga téye ko ba ñëwaat rek. Macha Allah, taalibe borom Tuuba. Bismillah, si daalin jox la say 5 minutes.
Man bu yàggee ngeen jox ma ñaari 5 minutes, benn bi ma ci gàgganti njumte mi, benn bi ma ci développé li ma bëgg a développé, parce que ñaari xajul ci benn 5 minutes. Li tax may gàgganti njumte yi du pour moom, mais pour ñu koy déglu la. Dafa wax léegi wax joo xam ne dara gënu ko nekk kawte fa njombalaan, mooy Taxaawi yi bokkul ci salaf. Subhanallah, wala da ngaa xamul lan mooy salaf? Yow da ngay naan salaf, salaf, salaf te xamoo luy salaf. Taxaawi yi, man yow laa njëkk a dégg nga génne ko ci salaf, yaa axi. Maa ngi la dégg na nga naan gée jot na ngir Yàlla. Gée moom waxtu wi yaatu na, xamaa ne waxtu gée lu yaatu la. Taxaawi du sa téere, te nga ne waaw, Taxaawi téere la boo xam ne aqidaam bi téere la boo xam ne salaf yëpp d'accord nañ ko. Du ci salaf, bokkul ci salaf ne salaf yëpp d'accord nañ ci téereem bi. Taxaawi bokkul ci salaf, mais téereem bi salaf yëpp accepté nañ ko. Waa dafa bëri ay façon. Mu ne damaa wax ne Taxaawi tuddeewul gaa ñi ay muwaxiduuna. Sëñ bi may wax kanaa ay wok man nga monte wala yow maanaam damay waxee ci téléphone bi nga jàpp RFM di fa dégloo sama wax ji wala nu mu demee noonu. Yow man maa ne la Taxaawi dafa leen a tuddee muwaxiduuna, bal ci biir waxam ji nga déggee ci ne kon am na yeneen jullit yoo xam ne nekkuñ ay muwaxiduuna, ndax Taxaawi daf ne buñ deewee fekk ñu ngi doon wéetal Yàlla. Bu fekkee RFM matin nga jàppoon bi may wax nag, nga déglu live Mouhamed Badiane 88 bi, nga déggee fi li may wax. Ba léegi bul fàtte ne question yi ma la laajoon tontu ci lenn ba léegi. Bu fekkee ne dangaa bëgg, comme gis naa fi Chawa doon am na comme doon débat, dafa mujj enregistré question yi pour waa ji bu ne ko bu ne tontu naa rek mu tegaatal ko question yi ci Bluetooth bi, mu gën a noppale ci moom. Léegi Taxaawi du ci salaf, gée dafa jege. Taxaawi du sama téere. Taxaawi waxu ne gaañ ay muwaxiduna lañ. Léegi texte bi ma ñëwaat ci li ci Jawahirul Maani. Góor gi, ba léegi may fàttaliwaat mbokk yi ne Ibnul Arabi moo wax ne man waxada faqad alxada. Te sànq Nasr am na lu ma doon ilzam, su ma ko ilzamee day am problème, mooy nañ firi texte yi te bañ cee indi beneen baat. Yow su ma la waxoon ne la man waxada faqad alxada, nañ ci am, mënoo ma ko firilee dara, mais yaay xam ne kon tawxid buñ ko waxee Yàlla lañ ci jublu, ndax ab jullit buy wax ci tawxid Yàlla lay wéetal. Sànq laaj naa la nag na la foo jëlee bu ñu waxee am jullit ñi rek lañ ci jublu. Xaw ma léegi Cheikh Tidiane wax ji la doon bayaan, wax ji la doon leeral. Cheikh Tidiane ne ilhaad ca dëgg-dëgg, mu expliqué ki nga xam ne aarif la. Aarif buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne xaas lañ ci biir muwaxiduuna yi, nga xam ne ñoom yegg nañ ci degré bu ñu tuddee al aarifu billahi, comme ni ko Taxaawi indee ci téeréem bi ne aarifiina mu'miniina, nga xam ne ñaari martaba la yu bokkul. Cheikh Tidiane nit ki bu fekkee dafa dem ba yegg fi nekk aarif billahi tabaraka wa taala, ba pare wëlbatiku amee tawxid boo xam ne moo ko aamiyu bi ñoo bokk tawxid. Kan mooy aamiyu bi? Mooy ki nga xam ne dafa jàpp ne Yàlla boo demee arash fekk ma nga toog ci benn chaise, jël yonent bi teg ko ci tànkam, amee ay baaraam, nga laaj ko ñaata baaraam la, mu ne juróomi baaraam. Nga toog ba mu yàgg laaj ko, mu ne la Yàlla dafay benn heure du nekk arash, dafay jugee wàcc ci suuf, jugee asamaan wàcc ci suuf, waaye asamaan la dëkk, fa la këram nekk. Nga xam ne tey ku mënoon a dessiner, boo ko oowee ne ko waa jii de Yàlla ji mi expliqué, damaa bëgg muy wax ngay rëdd, muy wax ngay rëdd, bu pare dina la tegal benn statue ne la kii de yàllaam ji mi ngi nii, mooy Yàllaay ibaadu, Yàllaay wahabiya. Cheikh Tidiane yi kii lay wax ne la bu demee ba nekk aarif billahi, bu di wëlbatiku di delluwaat ci loolu ñoom ñu tuddee tawxid, parce que Cheikh Tidiane weddi ko ne loolu tawxid la, mais ñoom fa lañ yem. Nga delluwaat di am tawxid boobu, Cheikh Tidiane yow da ngaa weddi Yàlla, da ngaa weddi Yàlla. Te loolu Dafa fees ci alquran, fees ci ay ahadis. Ki nga xam ne alquran daf ne ndax danañ yemoo ñi xam ak ñi xamut. Masalan, dafa am benn verre bu ma teg, magum jëmm bu ñëwee fekk ma teg verre bi, dana xam ne verre bi ma teg dama ci am soxla bu ma ci war a def. Xale nag bu ñëwee jël verre bi, jël ko toj ko, est-ce que xale bi toj verre bi dama koy jël boole ko même àtte ka mag mi bu ko tojoon? Bokkuñ. Xale bi bal dama naan xale bi de gaaw leen ngeen jël ko yóbbu ko, ngeen dajale verre bi balaa muy dagg loxo mi. Bu doon mag mi nag fi laay ñëw nank lan moo tax nga yàq li, lan moo tax nga def, lan moo tax nga def li. Mag mi mooy aarif billahi, xale bi mooy ibaadu wahabiya bi nga xam ne moom jàpp na ne Yàlla benn waay la boo xam ne dafa sol grand boubou, amee sikkiñ, toog ci benn chaise, teg benn waay ci ron tànk mi, bu benn heure jotee mu déplacé. Kii la Cheikh Tidiane di wax ne yow boo demee ba nekk aarif billahi wëlbatiku di am tawxid bi, Cheikh Tidiane neen yow yéeféer nga, te loolu la chakk. Moo tax pas-pas bi mbooleem ku ko am ab yéeféer nga. Jox leen
Macha Allah, Seydi Ali. Sunna sunna man sunna sunni sax man Nasiru sunna, bismillah Nasir. Bismillah.
Ba léegi may fàttali mbokk yi ne leen dalil ñëwagut. Maanaam saa fu ne mu ngi fay dugg, roq bu ne mu ngi fay dugg, dugg na ci taxaaw yi, ma jëli ko génnee ko, mu daw duggati. Léegi nag dem na nag nee na yéen seen tawxid bi nangam nangam, maanaam nee na loolu mooy tawxidul am. Léegi fan la Cheikh Ahmad Tidiane waxee ni loolu lu jublu ci tawxidul am? Indi ko loolu ci jawaahir. Boo ñëwaatee nga indi ma nga ne ma ci page sàngam ci la Ahmad Tidiane faram-fàccee, am na fu mu faram-fàccee loolu. Léegi indil ma fa muy faram-fàccee tawxid, nga ne dafa faram-fàccee ni tawxidul am mooy ki nga xam si ni dafa gëm ni Yàlla nangam nangam nangam, comme ni nga ko waxee, comme ni nga ko waxee. Ma ñëw ci taxaawi ji, ñëw dajji sa wax jooju ba noppi. Léegi nee na kon maa déggul woon li nga wax, kon maa ngi jéggalu ci loolu, maa déggul woon li nga wax. Maanaam da nga bëgg a wax ni su ma ko déggaatee mooy da nga bëgg a wax ni moom wax na ni ñii ay muwaxiduuna lañ, wax na ni ñii ay muwaxiduuna lañ. Léegi kon loolu ban njariñ moo amoon nga ko fi indi? Maanaam bu fekkee taxaawi tuddee na ni ñii ay muwaxiduuna lañ, kon léegi ban njariñ moo amoon nga ko fi indi? Wala bu dee dégguma nga indiwaatal ma. Léegi nee na al-aam mooy ki nga xam ne si ni dafa gëm ni Yàlla dafa, maanaam Yàlla dafa toog ci siège, dafa loolu. Léegi man gëwuma loolu, ndax man léegi danga may boole ci aarif yi. Léegi man gëmuma loolu, maanaam yii nga wax ni yëpp gëmuma ko ci Yàlla. Man li ma gëm mooy Yàlla li mu wax ci alquran mu wér, li mu wax ci sunna yonent bi saa sallam, li mu wax ci sunna askane la ko borom bi tabaaraka wa taala mu wér. Léegi est-ce que man aarif laa léegi? Ndax léegi danga may woowee aarif, léegi man gëwuma loolu. Te bëri na ñoo xam ne si ni yéen leen ngeen wax loolu, ñoom sax gëmuñu loolu. Ndax ñooñu dañ leen di wax aarif parce que gëmuñu loolu. Lii benn la. Léegi nañ dem nag ci Ahmad Tidiane tamit mu saxal lii ngay dàq yow. Maanaam Yàlla joo xam ne si ni ab nit la, Yàlla joo xam ne si ni ab jeune la. Nañ dem léegi ci Ahmad Tidiane mu saxal ko, wala Cheikh Ahmad Tidiane bokk, ndax dégg naa da ngeen di bañ baat yooyu. Bi muy firi maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman ci page 387 ci sama kii bi ma yor. Bi mu koy firi ci gàttal dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yiiroon, xamul woon lan mooy nubuwa. Mu ne la dafa wax ni kullu zalika xajabahu llahu anhu qabla nubuwa. Maanaam aaya boobu dafa fekkoon Yàlla daf koo yiiroon lu njëkk muy nekk ci nubuwa gi. Dégg nga, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu gisul woon li nga xam si moom mooy xaqiqatul muhammadiya. Ñu ne ko waaw, yow lii nga wax ni lan moo ci dalil? Mu ne yashhadu li zalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li koy seede, li wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na léegi am na xaqiqatul muhammadiya, mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ban wax ngay wax? Nee na yonent bi nee na raaytu rabbi, gis naa sama borom fii suwarati saabin, wala nga ne fii suwarati shaabin, ci melokaanu jeune, ab waxambaane. Nee na ilaa an qaala, ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ni wadaa yadahu, Yàlla teg na loxoom bayna katifay, ci samay mbagg, Xatta wajadtu bardaha, ba ma yëg sedd sedd loxo suñ borom, maanaam suñ borom loxo ba day sedd. Ahmad Tidiane nee na suñ borom loxo ba day sedd, donte lii xadis la nag, dégg nga. Nee na foofu nag la ko Yàlla xamalee xam-xamu ñu njëkk ña ak xam-xamu ñu mujj ña. Kon yow dangaa bëgg a wax ni Ahmad Tidiane, wala boog dangaa bëgg a wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Tidiane nee na ci awaam yi la bokk. Moom mi nga xam si ni dafa jël dalil bi ñëw di ko seede woo, di wane ni dalil bi mooy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egg na ci léegi xam li nga xam si ni moom mooy xaqiqatul muhammadiya. Kon moom dafa saxal xadis bi wane ni loola am na, mooy Yàlla nekk na ab jeune, daal di jël loxoom daal koy teg ci mbaggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallam daal di yëg seddaay ba. Kon yow lii nga wax ni daal ni loolu kéeféer la, loolu dugal nga ci sa sëriñ, dugalaale nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam booy wax da ngay xam li ngay wax lu mu doon ba pare. Kon bu fekkee ñi nga xam si ni dañoo gëm loolu, man gëwuma ko, mais bu dee ñi nga xam si ni dañ koo gëm, te même sax ñi ngay wax sax gëmuñu ko, waaye bu fekkee am nañu ko gëm, ñooñu kon ak sa sëriñ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nga boole ci benn paan, wal iyaazu billah.
Nasir, temps bi jeex na. Seydi Aliou, bismillah.
Jërëjëf Nasir, tëjal sa micro bi. Xam nañ ne gée jot na, mais gée dañuy nodd rek, waxtu wi yaatu na. Nasiru, waxuma ne yéeféer nga, du ma la ko wax, waaye su ma ne nit bu saxalee ne pas-pas bi la yonent bi am, ne man gëwuma pas-pas boobu rek, yéeféer la. Kon ñaara mën a taxaw ci sa kanam. Li nga wax léegi ne xadis la benn, yow ci sa bopp nga iqraar ne lii xadis la, plus nga iqraar ne yonent bi lii la gëm, nga tegaat ci ne man gëwuma loolu. Kon Nasir, bu fekkee ne lii mooy li xew, yéeféer nga. Waxuma ne yéeféer nga de, bu dee lii mooy li xew, yow yéeféer nga. Fexeel nga gëm li yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmoon. Bu dee li nga firi loolu la yonent bi gëmoon, nga wëlbati ko ne lii la yonent bi gëmoon, man gëwuma loolu. Nasir, xalaatal bu baax, man bi nga xaw ma foo nekkoon. Bi ci topp mooy bu fekkee ne da ngaa bëgg a daw texte bi ñu doon waxee pour daw duggaat ci beneen texte, loolu duma la ci bàyyi de mukk ci àddina. Lu dut allahumma nga ne ma waa d'accord naa ci ni nga firee ñu soog a jaar, waaye dugg ci li ma bëgg a dugg nga xam fa ma jëm, nga ne ah déet, bàyyil ma bàyyi texte bi ma jàpp ci beneen, comme na nga defoon keroog. Ndax texte bii dafa am texte bu la ci indi, mooy ba njiitu woon man ak yow moo la indiwaat ci bii. Balaa ngay langaamu ci beneen, bàyyil bi bii leer. Man nee naa la Jawaahir commencé ko ci bopp bi ba ci fin bi, texte bu la neex nga indi, waaye balaa ngay langaamu ci beneen, bàyyil ba biñ nekk leer ba pare. Bi ci toppaat ci benn référence ci Jawaahir, waxal mool bi nga amee sànq, yaa ngi di wax naan nusxa PDF bi nga amee bi nekk 961 page, nga del joxe kon page yi wér, ndax page bi nga joxe sànq ci ndorteel waxtaan yi du page bu wér, ba man maa corrigé waat page bi nga joxe ne page tel la nekk, nekkul ci page bi nga wax. Yaa ngi laaj ba léegi dalil. Nasiru, ñaata yoon laala firil laay ji sànq? Yaa ngi wax naan déggoo ma woon, yaa ngi jéggalu, waaye ba léegi dafa mel ni ubbi woo sa nopp, bu dee nopp nga may dégloo. Ñaata yoon laala firil waxi Cheikh Ahmad Tidiane ji ne la wax ji lii lay firi? Léegi loo li nga may laaj mooy ni ma ko firee, fan laay amee dalil ne Cheikh Tidiane loolu la ci jublu? Benn, man maa xam, su ma ne la man maa xam mooy man maay Tidiane bi, man maay jàng Jawaahirul Maani, man lañ ko firil, maa gëm ki ko bind, gëm liñ ci wax. Yow gëmuloo borom, jànguloo ko, jàngaluñ la ko, wala boog am naa yaakaar ci loolu. Donc bu firi di am, kon yow yaa war a dégloo man ma firil la. Donc su ma ne la wax ji lii lay firi, amoo lu dul ne ma alal ayni wa rasi. Te bu fekkee dañoo yem ci baati arab yi rek, li ma la firil dafa leer. Mooy ginnaaw yoot naa la ba nga d'accord ak man ci am ak xaas, ma xëcc la ba nga d'accord ne tawxiid danañ ci ëppalante, ma yoot la ba nga d'accord ne liimaan danañ ci ëppalante. Kon Cheikh nee na nit ki bu yeggee ci degré sàngam bëgg a tourné waat delluwaat ci degré sàngam, kooku dafay mujj génn ci diine ji, dafay mujj génn ci diine ji. Nee nga gëmoo tëj sim, alhamdulilah, waaye ndax dama lay boole rek nga ne ma gëwuma tëj sim rek dama lay boole ci aarif yi? Déedéet, danga may wax li nga gëm ba pare. Soo ma waxee ban aqida nga gëm, yow nan nga lan nga gëm ci Yàlla, tëj sim gi ma wax yow gëmoo ko, bu boobaa nag ma ne la waaw kay, yow yaa ngi fi Cheikh di wax, wala ma ne la yow yegg seegoo fi.
Mais comme nee nga gëmoo loolu, li ma wax ne boo ci delluwaatee ci ngay nekk ab yéeféer, yow ci sa bopp sax nee nga gëmoo loolu, dawale nga ko sa bopp, bal yaa ngi ci raggaale say mbokk ne sama ñi ngi koy waxal ci boppam gëmuñ loolu. Te donc kon xam nga ne loolu du pas-pas bu baax, te ñi ngi koy dawalee. Nasir, maa ngi lay wax ne li nga wax noonu njuumte la, mi ngi ci seen téere yi fees fi dell. Bu ko waxtaan wi laajee, bu dee pare nga ñu dugg ci, ñu génnee loxo yi ngeen di saxalal Yàlla, chaise bi ngeen koy saxalal, mu toog am ku toog ci ay tànkam li ngeen koy saxalal, wala am ñaari malaaka yu yenu chaise am bi, mi ngi ci seen biir téere yi. Du waxtaan wi nag, waxtaanu xam-xam la, mu ngi ci seen biir téere yi. Yow bu fekkee da ngaa weddi seen téere yooyu, su ma ne la seen téere yi nag mooy la nga aju, aqida ba nga aju mooy aqidatul wahabiya. Seen téere yi, su ma ne seen téere loolu laa ci jub. Bu fekkee da nga ko weddi, kon Nasiru nga taxaw nga jël sa responsabilité wax ñu loo gëm. Boo ñu waxee loo gëm, après nag dinañ la classé ne la ah kon yow yaa ngi ci classement sàngam. Maa ngi jéem nag di def effort di tontu sa mbooleem question yoo xam ne yaa ngi koy posé, parce que jox naa la cër ba nga xam ne question ba ma posé dama koy noté. Mais Nasiru, noté naa fi lu mu dee dee lu mat 10 question yoo xam ne ba léegi ba léegi ba léegi aw ma ci réponse. Mooy Nasiru, yow loo gëm? Comme gëmoo tëj sin gi ma wax, lan nga gëm? Nasiru, nee nga yonent bi lii la gëmoon, waaye gëmoo li yonent bi gëmoon, noo may réglé loolu? Nasiru, sama question sax daf may réer. Li nga saxaloon ci ndorteel waxtaan wi ne yéeféer yi ñoom def nañ tawxiidu rububiyya mais amuñ tawxiid, loolu bëgg naa nga leeralal ma ko. Waxee pare, lim ciy tegaat mooy ginnaaw xam nañ lii yëpp, lan moo tax jaamuñ ma? Nasiru, ngir Yàlla wax ma loolu ban aayal ban wala in sa'altum ci la topp ci wala in sa'altum yi ci alxuraan. Nasiru, dimbali ma te Yàlla tax nga noteel ma sama question yi. Léegi def naa ko ñeent, nga tontu ma ci ñeenti question yi. Après boo bëgg a jàll ci beneen texte nga wax ma ne ma Léegi
Macha Allah. Seydi Ali, temps bi moo jeex. Man su ma yóbbu sama bopp grand écran bi, gars yi rek écran ba gars yi bàyyi ngeen de, wala tapete dafa jafe te fi ne ndax fi ma nekkee. Naasir, bismillah. Xaar ma yóbbu sama bopp fële ne mu gën a yomb. Naasir, bismillah. Seydi Ali ne Naasir dem de ñu dëkkante. Naasir.
Naam, waaw, xam naa man nag léegi ma kii nag ndax gee jot na te sa waay wax dëgg Yàlla. timis ba gee nag koo laaj
Naasir gee waxtu Naasir gee waxtu geewu Naasir di guddi na de, guddi na de.
Non. Non, gee, mais ñun muxtaar la ñuy julli, maanaam ñun mën nañoo boole ci
D'accord, mais yéen moom seen julli seen yéen moom seen julli yàggu 3 minutes ngeen julli ñëwaat rek, loolu mën naa laa xaar.
Non.
Bismillah.
Non, gee bu jotee day kii, day jeex, ndax wax dëgg Yàlla koo laaj dalil, benn dalil nga ko laaj timis ba gee mënu koo indi. Wax dëgg Yàlla loolu nag doy na nag. Loolu mooy dalil amu fi. Dama laa bëgg a tardel, waaye dalil amu fi. Loolu dong lay firi. Léegi moom ban question? Fàttali ma sa question yi sax, man fàtte naa sa question bi sax.
Te nga ko
Maanaam léegi noo waxal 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 waxal, man ban question nga laaj?
Non, ba léegi question bi ci njëkk mooy wala in sa'altum yi nga wax ne Yàlla bu ko waxee ba pare daf ci teg ne ginnaaw xam nañ lii yëpp, lu tax jaamuñ ma? Ci ban wala in sa'altum la topp? Allo, allo, Nasiru.
Maanaam.
Eh naam, je yaa may laaj loo tax su ma la laajee keroog itam suñu waxtaan yi fii la jeexal, ma laaj la question, waxtaan wi jeex. Léegi bàyyil question boobu, bàyyil ma jël beneen bu dee jekk woo ko. Inna xatmal anbiyaai.
Naasir, dégguñu la Naasir, fekkee yaa ngi wax. Naasir, Naasir sunna. Naasir, bu dee yaa ngi wax dégguñu la de. Wala jàpp li di leen ko taam ba mu ñëw.
هام قلبي طال وجدي.
Seydi Ali, way moom way lan la?
Damay tagg yonent bi rek.
Nasir.
Bari ma si grand écran waaye ndax gars yi mën a dëkk. Naas yow la ñu xaar de.
Sama micro bi moo kii woon. Waa léegi naam.
Xaar ma commencé à temps bi.
Commencé waat ko.
Léegi bismillah.
Voilà, léegi damay njëkk a ñëw ci wax ji mu wax ni yow maanaam yow lan nga gëm, gëmoo tajsiim, yow lan nga gëm?
Non, Nasir, yaa ma wax ma fàttali la question bi ma njëkk a posé mooy wala in sa'altahum yi.
Loo ci kii?
Dangaa wax ne Yàlla waxtu waxee ne yonent bi boo leen laajee ku bind asamaan ku nangam, dañ naan Yàllaa ko def. Après Yàlla da ci tegaan ne ginnaaw xam nañ loolu, lu tee ñu jaamu ma. Loolu laa lay laaj ne la ban ci wala in sa'altahum yi la Yàlla wax bi mu paree mu teg ci loolu ne ginnaaw xam nañ loolu lépp, lu tee ñu jaamu ma.
Loolu laa wax. Ah naam, kon loolu ci maanaa bi lay doon, mais doonul texte boo xam ne si ni Yàlla wax, maanaam ci maanaa yi lay doon quoi, mais doonul ci textuellement boo xam ne si ni Yàlla wax na loolu, waaye maanaa bi loolu lay tekki, maanaam jox yu maanaam wax ji comme dafa mel ni suñ borom tabaaraka wa taala bi muy wax wa id qaala ibrahimu li abihi wa qawmihi inni baraa'un mimma ta'budun. Maanaam man day inni innani kon innani baraa'um mimma
Innani xoolaatal téere bi.
Baraa'um noonu la.
Demal.
Innani baraa'um mimma ta'budun illa alladi fatarani, boobu laay wax, waxuma beneen bi de, waxuma buraa u de, ñaar la, dafa am buraa am baraa'um mimma ta'budun. Léegi loolu Foofu Ibrahima dafa wax ni naam, léegi foofu boo demee ci tafsiru tab waaw, léegi ci aaya boobu boo demee ci tafsiru imaamu Tabari dafa wax ni li tax Ibrahima wax leen loolu, li tax Ibrahima wax leen ni man set naa ci yéen, set naa ci tamit ñi ngeen di jaamu, ba mu des Yàlla, illa alladi fatarani, ba mu des ki nga xam si ni moom moo ma sàkk, ba mu des ki nga xam si ni moom moo ma sàkk.
Zuxruf ngay wax, demal.
Boo demee ci tafsiru Tabari dafa wax ni li tax loolu mooy ñoom dañ daan wax ni Yàlla la ñuy jaamu. Wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Mu ne borom bi tabaraka wa taala daa di setal boppam ci loolu. Kon loolu ci maanaa aay yi lay ñëw, maanaam borom bi subhanahu wa taala daf leen a laaj loolu ngir ñoom ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy benn bi. Beneen bi mooy yow Assane lan nga gëm? Xamal ñëwal.
Demal ba.
Waaw, beneen bi mooy maanaam yow Assane lan nga gëm? Donte loolu sax nag wax dëgg Yàlla guddal débat bi la rek, waaye wutu fi woon dara. Ñun dalil lañ la laaj, soo mënee indi dalil nga indi dalil. Léegi man li ma gëm ci bu dee ci côté sifaati borom bi tabaraka wa taala, li ma ci gëm mooy lépp loo xam si ni Yàlla wax na ko saxal ko ci boppam ci ay sifaat yépp gëm naa ko, te dama koy saxal ni ko borom bi tabaraka wa taala saxalee boppam. Lépp loo xam ne wér na, jàppal baatu wér na, lépp loo xam ne wér na jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma li wérul de, xadis yi wérul waxuma leen, xadis yi nga xam si ni wér nañ jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saxalal borom bi sifa yooyu dama koy gëm. Kon man loolu mooy sama pas-pas. Tajsiim mooy wutal borom bi tabaraka wa taala yaram, man waxuma loolu ndax Yàlla waxul loolu, kon man waxuma loolu. Beneen bi mooy nii may góorgóorlu di la tontu samay question, donte convaincre na la am convaincre la, waaye léegi man sama première question bi, xam nga sànq ba yaa na ma tontu woo ma, mais man sama première question bi ci débat bi ba léegi amagul tontu, ba léegi question boobu amagul benn tontu. Ana dalil buy wax ni kii dafa am tawxiid boo xam ne si nii kii su ko wéetalee Maanaam kii bu wéetalee ci tawxiidu kii, kii nekk kii bokkaale, kii bu wéetalee ci tawxiidu kii, kii nekk bokkaale. Buñ la fekk si woon ne la waaw, am bi mooy yéeféer bi, par exemple, bu la fekk woon ne la am bi mooy yéeféer bi, waaye léegi yéeféer bi ndax dañ naan ko boo wéetalee Yàlla ci tawxiidu jullit bi weddi nga, ndax loolu dañ koy wax yéeféer bi? Ñëw sama temps kii na.
Waaw, si temps bi jeex na. Si Aline, bismillah.
Na ma baal ubbi micro ma laaj ko benn question.
Waaw, si bismillah. Gars yi tàppate leen waaye ngir Yàlla.
Nasru, dama bëgg mu gaaw rek pour ñu profité ci temps bi. Léegi tëj sim gi nga wax ne yow gëmoo ko parce que Yàlla waxu ko. Léegi lu Yàlla waxut ci boppam ci tawxid, léegi ñi nga xam ne gëm nañ tëj sim, lan mooy seen atte?
Waaw, ñi nga xam ne maanaam dañoo gëm tajsiim ñaari xaaj lañ.
Non, laajte ma ñaata xaaj lañ. Ñi gëm tëj sim te Yàlla waxut ko. Sama temps la.
Non, déedéet, non, du ma ko itlaax, du ma ko itlaax. Maanaam léegi ki gëm taw ki gëm tajsiim moom dafa wax ni Yàlla am naw yaram, loolu la wax, Yàlla am naw yaram, mais waxul ni yaramam bi comme suñu yaram yi ñoo nduróo. Kooko loolu mu def lu mu war a, maanaam lu mu war a bàyyi la, donte moom war naa tafsir, war nañ ko laaj yow lan nga jublu ci lii nga wax ba pare.
Luy atteem, luy atteem?
Maanaam bu dee dafa wax ni Yàlla am na yaram comme suñu yaram yi, kooku moom loolu moom kéeféer la. Maanaam Yàlla am na yaram comme suñu yaram yi, loolu moom kéeféer la moom.
Léegi yow boo yow amoo pas-pas boobu, te pas-pas boobu am na ñu ko am ci biir diini ji. Yow pas-pas boobu boo ko léegi, c'est bon, merci. Voilà. Léegi yow da nga firil sa bopp waxi Jawaahirul Maani ji, ànd ak ne li nga doon wax comprendre ma ci dara dara, te gis naa ñi ci naan comprendre uñ ko. Tëj siim am nañu ko gëm ci biir jullit ñi, comme Nasir ni nga ko waxee, nga ne ñi nga xam ne dañoo gëm ne Yàlla am na yaram comme suñu yaram yi. Ma ne la kooku lan mooy àtteem? Nga ne kooku kéeféer la. Ma ne la Nasir, ndax gëm nga loolu? Nga ne ma déedéet, man gëwma loolu, man nangam ak nangam laa gëm. Li nga wax ne kéeféer la tey, Nasir, boo tourné woon nga gëm loolu, da ngay mujj nekk yéeféer nit ñi ko gëm. Kon loolu moom leer na fu point boobu pare na, pare na. En attendant, mooy ki nga xam ne dafa dem ba am dëgg-dëgg tawxiidul xaalis ak tawxiidul xaalis bi nga xam ne moom la Alquran jàngale, wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina, mu wëlbatiku di gëmaat lale nga wax ne ku ko gëm yéeféer la. Cheikh nee na kooku yéeféer la, jàppal boobu. Léegi mu des ki nga xam ne yeggut fa, ndax naka lay gëmee la nekk yéeféer? Alquran moo ñu wax ci aay yi ma la joxoon sànq ne la yow Nasir, gëm nga ne Yàllaa la bind, gëm nga ne Yàllaa bind asamaan ak suuf, gëm nga ne Yàllaay doxal jant bi, mooy doxal weer wi. Gëm gi nga ko gëm, mushrikuuna yi gëm nañ ko, mais dañoo yegg si wut yow fi nga yegg ci gëm. Ñoom dilee gëm nañ li nga gëm noonu, te loolu ñi nga xam ne ñoom yegg nañ ci am tawxiidul xaalis gëm nañ loolu, mu gëm ko comme yow, mais terewu koo nekk mushrik, terewu koo nekk mushrik. Donc ci gàttal la dimbale la dimbal bu gàtt mooy ci biir question ak réponse yi, yow d'accord nga ne am na pas-pas boo xam ne am na ñu ko am, mais yow doo ko am, te ñi ko am laaj naa la luy seen atte. Loolu rek laaj soxla woon. Bi nga ne ma seen atte mooy kéeféer la rek, ma ne la Nasir, yow boo wëlbati koo gëm loolu rek yéeféer nga. Lii la Cheikh wax ne ki nga xam ne dem na ba nekk aarif billahi, yegg ci dëgg-dëgg tawxiid, wëlbatikuwaat di gëm tawxiid bu bon bi, kooku yéeféer la, comme ni nga ko waxee Nasir, yaa ko waxal sa bopp. Ki nga xam ne itam ci tawxiid bu yées bi la bokk, di lee dugal na boppam ci ñële, jàpp ne moo ñëlee yem, moom ab yéeféer dafay des nekk di yéeféer. Mooy comme ni ko Alxuraan melale, yéeféer bi nga xam ne gëm na Yàlla, gëm na Yàllaa ko bind, gëm na Yàllaa moom asamaan, moo moom suuf, moo moom jant, moo moom weer wi, gëm na lii yëpp comme ni ko yonent Yàlla Muhammad gëmee, mais terewu koo nekk bu yéeféer parce que dafa am lu des. Masala bi shay basit jiddan. Donc fi mu ne bu fekkee am na leneen loo bëgg a dégg moom, yaakaar na honnêteté mayatul fi mu ne, mayatul fi mu ne di indi leneen naan woo dégguma li nga tontu, wala amoo dalil, wala tontu bi leerut, wala nanga wala nanga. Ci say biir wax ci laa la tontu, dama laa ilzam say attey bopp, dama laa ilzam say attey bopp. Donc ma jox la léegi nag yenn aaya yi nga xam ne dafay junji am ak xaas ci biir julli ñi. Sànq nag dama laa bàyyi rek mu sedd li nga wax ne biir aaya bi maanaam mi moo la ko ci bu njëkk da ngaa waxoon ne aaya bi Yàlla lam ca teg, Yàlla lam ca teg, nga mujjee ci Tabari lam ca teg. Subhaanallahi alazim. Yow nga ne ma Yàlla boo seetloo lim ci teg, ma laaj la lu ci Yàlla teg, nga tegal ma li ci Tabari teg. Jërëjëf. Thumma awrathna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Yàlla tudd na fa ñetti catégorie: zalimun li nafsihi, muqtasid, Saabiqum bil xayraat. Jëlal ñetti catégorie ngi noonu ci nit ñi, ci jaami Yàlla yi. Ci xadiisul ixsaan ba, imaan ni ko yonente bi taarifee ak ni mu taarifee lislaam bokkul, ni mu taarifee ixsaan ak ni mu taarifee liimaan ak lislaam bokkuñ. Sa mbokk mi nee na nga dem julli ji, mais xaaral tuuti. Demal ci tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Foofu itam teqantal ci diggante jaami Yàlla yi ma ngi fa. Laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina. Foofu itam teqantal ci diggante jaam Yàlla yi, bal ci biir saxaaba yi teqantal foofu am na fa. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin ba laaya ja jeex. Foofu itam teqantal am na fa. Notel aaya yi benn par benn. Wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi. Foofu itam
Sëñ bi, maa ngi dencaale ko noonu mun a taale ndax temps bi jeex na. Nasir, bismillah.
Bi mooy sama kii nag, damay dem julli ji, te it su ma jullee itam du ma ñëwaat, ndax wax dëgg Yàlla.
Nasir, pourtant des guddi gi bari bari na, Nasir.
Waaw, mais damay jàpp après, su ma jullee pare damay jàpp. Léegi maanaam sëriñ bu toll nii, kilifa gu toll nii, bari xam-xam lool.
Nasir, Nasir, waxal ci masala bi. Nasir, Nasir, waxal ci masala bi, waxal ci masala bi.
Waaw, d'accord.
Waxal ci masala bi, wuyu ma, wuyu ma, lu jëm ci man bul ci wax dara, waxal ci masala bi.
Waaw, d'accord. Léegi nañ ñëw ci masala bi. Léegi moom nee na suñu borom subhanahu wa taala maanaam dafa saxal ni ay degré daal am na ci gàttal, maanaam dafa saxal ne ay degré am na. Mu indi ci aaya bu mel ni summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat bi iznillahi zalika huwa alfadlu alkabir. Borom bi nee na topp nag dana donn suñu téere ba ñi nga xam si ni Yàlla moo leen tànn ci suñu jaam ñi, ñi nga xam ne Yàlla moo leen tànn ci sama jaam ñi. Kon moom da ngay gis ni kon yéeféer yi moom nañ leen génnee na leen, maanaam yéeféer yi mu bëggoon dugal fii, yéeféer yi nañ leen génne, yéeféer yi bokkuñu fii. Yàlla jullit ñi lay wax, jullit ñi seenu séddalikoo. Yàlla ne na am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo tooñ seen bopp, dem di def ay bàkkaar rek. Kuy def bàkkaar sa bopp nga tooñ, tooñoo Yàlla. Am na ci ñoom ñoo xam ne si nii nag dañoo digg doomu, léeg-léeg ñu kii, léeg-léeg ñu jeng. Am na ñoo xam ne nag ñoo jiitu ca yiw ya ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nee na lii moom ngëneelu borom bi tabaraka wa taala. Waa mbokk yi, ana fii maanaam kii bu wéetalee kële weddi na, maanaam anamu ci aay bi? Même aay yi nga indiwaat yëpp amu ci, amul yooyu, amul ci aay yooyu. Léegi ki nga xame si nii zalim la, dafa tooñ boppam, zalimun li nafsihi, ndax dañ naan ko yow comme que zalim li nafsihi nga, yow boo góorgóorloo nga daal di dem ba ci ñi nga xam si ñoom lañu woowee muqtasid, yow bokkaale nga. Nañ dellu ci waxi Cheikh Ahmad Tidiane ji, nee na ami bi su wéetalee Yàlla ci tawxiidul aarif bi bokkaale na, aarif bi su wéetalee Yàlla ci tawxiidul aami bi moom tamit bokkaale na. Léegi ndax ki nga xam si ni dafa tooñ boppam, nañ ko misaal ni moom day bokkaale, ndax kooku dañ naan ko yow léegi yow soo demee ba ci muqtasid kon tooñ nga sa bopp, kii maanaam yow bokkaale nga. Fu mu am ci texte bi? Ndax dañ naan leen yéen ñëpp bu ngeen góorgóorloo yéen ñaar ngeen yëg ci sa, ngeen dem ba seen tawxiid yéeg ba ci saabiqum bil xayraat, bokkaale nga. Ndax loolu lañ leen di wax? Ku ne xam na ni loolu jubut. Déedéet, ñoom ñaar dañ leen góorgóorlu leen ngeen dem ngeen yéeg ci tawxiid bi, ndax lee moo baax, lee mooy tawxiid bi. Misaal boobu laay joxe ci li mu wax ci tajsiim. Nee na am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo gëm tajsiim. Naam, amoon na ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo gëmoon tajsiim. Waaye léegi ki nga xam ne dafa gëm tajsiim, ñu ne ko sa tajsiim ji day kufru la, sa tajsiim gi nga ne kenn du ko wax tawxiid de, sa tajsiim gi ngay def Yàlla lii day kufru la. Waaye léegi ndax dañ naan ko léegi soo bàyyee tajsiim bi, nga bàyyi tajsiim bi, nga dem léegi nag bañ a tajsiim borom bi tabaaraka wa taala, saxalal borom bi tabaaraka wa taala li mu saxalal borom, ndax dañ naan ko bokkaale nga? Kenn du ko wax bokkaale nga, déedéet, dañ naan ko lii nga def nag lii mooy tawxiid, la nga doon def loolooy bokkaale, la nga doon wax loolooy bokkaale, mais lii du bokkaale. Ki nekk ci kaw tamit, ki nga xam ne si dafa saxalal borom bi tabaaraka wa taala li mu saxalal boppam, noppi ca tajsiimul, deful dara, kooku moom Bu wéetalee, maanaam bu wàccee boppam, waxuma du wéetal Yàlla, mais bu tajsimee borom bi tabaaraka, dañ naan ko bokkaale. Kooku moom su wàccee dañ naan ko bokkaale. Kon fii li fi nekk mooy lan? Li fi nekk mooy kufru moo fi nekk ak li nga xam ne si moom mooy tawxid. Mais ñaari tawxid nekku fi. Ñaari tawxid mënuñu fee nekk ñu ne kii tawxidam mooy bokkaale, kii bokkaale mooy tawxid. Wax ji wérul ci Qur'an, wérul ci sunna, wérul ci xel, wérul ci dara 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 dara. Maanaam amul lenn loo xam ne si ni nit ki mën na koo indi ba teg ko fii ba ne lii moo koy layal, munta am. Su mënoon a am indi nañ ko bu yàgg. Kon nag ñu ngi leen di tàggu, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu saxal ñu ci dëgg, saxal ñu ci Qur'an ak sunna bi nga xam ne si ni mooy yoon wu jub bi, mooy yoon wi nga xam ne si ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon jullit ñi. Ñaan ñun ñëpp nag borom bi tabaaraka wa taala wommat ñu teg ñu ci loolu. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Amin ya rabbi. Léegi nag nga xaar ma terminer samay
Day xaaral si daal di daane comme yaa jëkkoon a wax.
Yaakaar naa moo gën a Voilà, moo gën a méngóog teggiin.
Daaneelal ma dem julli ji.
Nasiru, boo jàngee falsafa dañ lay wax ne la dafa am àtte boo xam ne buñ ko waxee mbooleem xel mu sell dina ko accepter, lu dul xel mu nëx. Ki nga xam ne moo taxaw fële ñu ne asamaan si daf ñoo tiim ñun ñëpp, suñ xel yi automatiquement suñ xel yi daf ko d'accord. Benn waaye taxaw fële ne da ngeen wax lu leen neex rek, asamaan si tiimuñu, kooku dañuy xam ne xel maa nëx rek. Donc boo taxawee fii naan wax ji xel nanguwu ko, jox naa la ko ci texte mënoo koo dégg, jox la ko ci xiyaas mënoo koo dégg, ma indi la ko ci sa xel mi nga xam ne xel ba ci yow yéeféer yi nga xam ne gëmuñ diine ji nga gëm sax ñu ngi bind ci suuf naan lii leer na. Donc sa xel mi seetaat ko. Benn ñaareel ba, yow iqraar nga léegi ne am na ñu nekkoon ay mujassimuuna, mais ñoom nekkuñoon ay muwahhidun, ay mujassimuuna lañ. Ma lay fàttali wala ma lay xamal bu dee xamoo, ñi nga xam ne ñooy mujassimuuna, ñoom tuddeewuñ seen bopp mujassimuuna de, mujassima tuddeewuñ ko seen bopp de, boroom xam-xam yee leen ko tuddee ne ñii niñ jàppee Yàlla dañ koy jàppee comme nit ku am jëmm di dox ak ñaari tànk ak ñaari loxo, mais ñoom muwahhiduuna lañ jàppee seen bopp. Ni ki nga xamee ne yéeféer bi fam yem ci tawxiid, moom loolu la jàpp ne looloy tawxiid. Mujassim bi moom dafa jàpp ne lim nekk mooy tawxiid, mais tuddeewul boppam mujassim de. Yow boroom xam-xam bi yaa ko tuddee mujassim, mais moom dafa jàpp xawaarij yi, alxaarijuuna ani taa, tuddeewuñ seen bopp xawaarij yi de, mais dañoo génn topp boroom xam-xam yañ tombé itlaaq ci ñoom baatu xawaarij, mais du na ñoom xawaarij lañ tuddee seen bopp, mais ñoom jàpp nañ ne lañ nekk loolu mooy yoon wi wér. Donc mujassimuuna yi itam lañ di nekk jàpp nañ ne loolu mooy tawxiid. Donc yaa àtte sa bopp. Kooku nag buñ ñëwee ne ko li nga nekk nii pas-pas bu bon la, du bu wér, mooy yéeféer yi yeeg ñëpp ci tawxiid bi lañ yem. Kooku bu ko bàyyee nag ñëw ci tawxiid bu wér bi, loolu kay mën ak yow marhaban bil wifaq, boobaa dootuñ ko tuddee kaafir. Mais bu ko bàyyiwul jàpp ne loolu mooy tawxiid ba pare yem ci loolu, bëgg a yemale boppam ak Sidna Ali, bëgg a yemale boppam ak Sidna Babacar, bëgg a yemale boppam ak Sidna Umar, bëgg a yemale boppam ak yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, boobaa danañ ko laa yow nag arrêté, ab yéeféer nga kat. La yaquluna Allah gi ngeen wax bu mu tax ngeen jàpp ne ay jullit ngeen. Yàlla gi ngeen wax ne mi ngi toog ci kaw arasham ga, toog ci benn chaise, malaaka yi yenn ko mu toog uuf yonente, bu mu tax ngeen jàpp ne ay jullit ngeen de. Yéen a ngi koy wax rek, waaye bu mu tax ngeen jàpp ne ay jullit ngeen. Donc marhaban bil wifaq. Summa awrasna alkitaaba. Yow sànq nee naa la RFM nga jàppoon, mais bii nii dafa mel ne Alfayda nga jàppoon. Bi may wax dafa mel ne Alfayda nga jàppoon. Yow man dama la ne fi mu ne dama lay indil ay aayay aaya yuy wane ne jaami Yàlla yemoo wuñ ci dara, yemuñ même degré. Waxuma la ne la waxi cheikh ji lay lii laa koy leer, waxi cheikh ji pare naa ci ak yow, leer na bu yàgg. Fi mu ne dama la bëgg a jàngal ne la Yàlla ci boppam moo xaaj jaam ñi ay xaaj, ne la am na zalimu li nafsi niki Ibnu abi diw sàngam, am na muqtasidun niki Ibnu diw sàngam, am na saabiqun bil xayraati niki sayduna radiyal diw sàngam radiyallahu anhu, niki sayduna diw sàngam radiyallahu anhu. Yàlla ci boppam moo xaaj ba ci biir saxaaba yi, laa yastawi alqaa'iduuna, Yàlla moo leen xaajale ne ñii duñ yemook ñii. Wa fawqa kulli di ilmin alim, kii am xam-xam kii raw ko boroom xam-xam yi, Yàlla moo ne ñi xam ñi seen degré xam-xam yem yegg fii yemuñu ñi fa yeggul. Donc degré xam Yàlla itam mënta yem, Nasir. Léegi nag buñ ne ñaar yi yemuñ, loolu la ñuy tuddee ci làkku arab alxaas wal aam. Am na ca baar ba, am na ca jàkka ja, jàkka ja am na mihrab foo xam ne fa la ilimaan ba da taxaw, ak sàppe soo xam ne Nuwaab yee ko moom, mooy naib yi. Am sàppe soo xam ne comme man mi nga xam ne benn membre simple laa buy ñëw pour julli, bu ma paree jug dem sama yoon. Naka noonu la amee ci vol bi. Am na high class, première classe, am na gétt bay ci biir vol bi, am na xaas, am na am na ba ci ëllëg yowmal qiyaamati. Toujours nga dégg ñu ñaanal nit ki ne Yàlla na ko Yàlla dëkkaleeg yonantu bi, dëkkaleeg ko saxaaba yi saalixuuna yi, wa xasuna ulaayika rafiqan. Mais est-ce que dafa firndeel ne ku dëkkul ak yonantu bi aljana bi même degré ci aljana wala jege ko, firndeel maanaam ku fa yeggut dafay firndeel ne kii duggul aljana? Déedéet, am na kuy dugg aljana te du fa yegg. Nasiru, lii la la Cheikh Ahmad Tidiane di jàngal ci diggante alxaas wal aam. Ki nga xam ne nekk na muwaxid bu mat, xam Yàlla, xam ay sifaatam, xam li yell ci moom ak li yellut ci moom, mu xàmmee ko. Kii bu delloo yem ak Firawna wala mu yem ak Abu Jahlin wala mu yem ak diw sàngam ci tawxid, kooku yéeféer la. Abu Jahlin ma nga xam ne ma nga yemoon ci Yàllaa def lii rek, bu jàppee ne moog yonent bi ñoo yem même tawxid, degré ci tawxid itam, na xam ne ba tey ma zaala kafiran. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Comme nee nga boo julli jee doo ñëwaat, boo julli jee nag ñu ñaanal Yàlla, ñaanal mbokk yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo waxaatee nag damay waxaat.
Macha Allah Nasir, kon fekkee da ngay dem yiwénal la day ñun ñi def ñu àggale ci peel
Mën ngaa tàggoo di ñun ay mbokk lañ. Moom ngaa tàggoo bi ngay def tamit.
Ma mën nga wax de mën nga wax Mën nga wax Mouhamed jaajëf de, jërëjëf si modéré bi, jaar na yoon wala jaarul yoon.
Mais Mohamed, am na ku wéyoon, xaw ma ne ko dem naa, yaa ngi koy fàttaliku.
Ne ko dem naa, ne ko dem naa balaa fajar jot.
Goon na ci loo dem dem di nga ñëw de, Nasiru, loo dem dem di nga ñëwaat.
Ne ko dem na Nasir, waaye moom da ndeysaan daa yaru nag, moo tax doo ko mën a wax dara. Dama yëgal gaa yi loolu moom moo góor yéefar yi ñoom lu ñu wax moom bu ñu ñëwee yow fee da ngay long kii mu xëcc mu xëccal la keneen.
Yéeféeri xaw ma tax waaye tey daa mel
Waaw, mais Nasir, yéen débat yi dee leen ko def, je sais pas, Nasir day julli te yéen mooy loolu, yéen doo leen julli, loolay problème.
Waaye may gee waxtu kat dafa gudd. Ah, Nasir ma xam ne Moxtaar bi lay julli, Nasir kay moo compliqué rek.
Moom si Muxtaar mi lay julli, wax na dëgg, wax na dëgg. Seydi Ali, yow li la suñ sëriñ bi jàngaloon, Seydi, nu mu tuddati sax, suñ sëriñ ba nan la tuddati?
Xam naa ma maa ngi ci
Seydi Ali, suñ sëriñ bi nan la tuddati?
Sëriñ bi nga ñu doon waxtaan.
Amoon nañ benn sëriñ de keroog suñ jébal woon, waa ne fàtte naa turam, borom ñaani kim ñaanaloon ne ko di nga gis xawma lan moo fi nekkoon démb di ko laaj ne ko mardi jot na ba li nga ma ñaanaloon gisuma ko. May ko toogal nga xaar ko.
Benn naaru Iraq yi, waa Iraq moo fi ñëw saaf ko fi saaf yoo xam ne dem bàyyi ko.
Ah, mujj nañoo waxtaan.
Man maa doon def translate bi seen diggante.
Déjà moom bi muy yéeg dafa tiit, maa ngi naan ko nekk daa mel ne nag sama sëñ bi daa mel ne dasee boole yaras de, mi ngi naan naar bi yéeg na, yéen naar bi yéeg na, naar bi yéeg na.
Ma Ne ko naar bi sa taalibe la nag, ci la.
Seydi Ali. Seydi Ali, maa leen nuyu.
Ci la taawalee jëlaat confiance ay sëñ ñëwal.
Maa ngi lay
Maa leen nuyu, mais Seydi Ali, sa mbokk suufiyanke yi nekk fii dañuy taj sim de mu ko Mouhamed mii mës naa ci waxtaan ak moom, mu ne ma ne sa mbokk suufiyanke yi nekk fii dañuy taj sim de, yaa ngi dégg?
Ah, ok.
Mais loolu est-ce que du sufiyanke yi nga xam ne seen niveau dafa suufe rek ay saisis, parce que débat bi loolu la woon de.
Sa Thiès lu wax? Sa Thiès man la laa tëj sim yow Sa Thiès.
Débat bi loolu la woon de. Gars yi nga xam ne Non, Sa Thiès connexion baaxul.
Maa mos a dégg maa Yàlla am na loxo. Ñii débat bi def dama naan Mohamed jël ko. Ok gars yi yow jaari Mais góor gi ci seen taalib bi la sàcc ci taalifal Serigne Saliou.
Nuyu naa. Ana ay siis daa wàcc.
Taalifal après ñu déglu ko.
Ay siis daa bëgg
déglu ko.
Taalib moo ngi sama compte bu duggee di nga ko gis. Góor gi yow yaa ma so
Mohamed, doo leen ñu may ñu doo ñu may ñu félicité Seydi Aliou. Mohamed, doo ñu may ñu félicité Seydi Aliou doo a wàcc ah Seydi Aliou.
Non, Seydi Ali daa mën a débat rek, mais waaj moo ko ëpp xam-xam.
Diine islam dañuy dañuy interdire Ku rey jullit ci diine yi dañ koy interdire, te daa mel ni faat na bakkan tey de. Xam naa ne kafaara war na ci. Maa ngi wàcc, bàyyi leen ñu félicité suñu sang ba pare, après nga yégalal ma yéefari nag.
Waaye kii technique u débat kese la am, kee moo ko ëpp xam-xam. Seydi Ali fi lay nekk di ko reetaan, di ko kaañoo, di ko kekku, mooy loolu, mooy loolu.
Góor gi Léeg-léeg sëñ Malick wax may ñu loolu waaye.
Affaire yi waaw. War ngaa dem nga jàngi débat de.
May ñu
Seydi Ali, war nga tijji nu mu tudd sax école débat, ay ñoom Seydi Jabal nga woo leen fa, nga jàngal leen ay technique débat, ay xawma am na ñeneen, ay ñoom ba Mouhamed mi ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne dinaa leen fa bind.
Góor gi doo ñu may ñu. Doo ñu may ñu
Seydi Ali que Seydi Ali que moo yokk niveau bi.
Ok.
Débat niveau moom lay def quoi.
Ok, Asalaamaaleykum.
Mais ay Seydi Jabel moom ak ay
Ay Sisi ay Sisi ma laaj
Non, Ali Ali débat lay def.
Laaj ma waaye laaj ma.
Ay Sisi.
Laajati ma, laajati ma.
Ay Sisi, ok, ay Sisi, yow réellement est-ce que duut ne Iblis moo dugg ci sa jëmm ji? Est-ce que yow la carrément, yow la yow? Maa ngi sànq, maa ngi lay dégg yaa ngi naan ko xaw ma te su mu sa ay Sisi bu Iblis dugg ci sa jëmm ji dara ma jaaxal.
Waa lan laa wax? Lan laa wax? Lan laa wax? Wax la lu ma wax, waxal rek lan laa wax.
Maanaam nit koo xam ne dafay taal mukk mukk moom naan xaw ma am na ci.
Dama ne dama ne Non, dama ne Mohamed Mohamed borom tab panel bii day tajis ni loolu la fi dëkkee chaque jour, ñu ne ko fu Yàlla nekk, mu ne Yàllaa ngi toog.
Waxuma Yàllaa ngi toog de, man dama ne Yàllaa ngi ci kaw. Yàllaa ngi ci kaw laa wax.
Mais yow waxuñu la fii ba sonn Yàlla newul.
Musuma wax Yàlla, man waxuma Yàlla toog, waxuma daal tëdd, moo ngi ci kaw daal laa wax.
Déglu rek ma wax la. Yow wax nañ
Non, maanaam man ay Sisi.
Seydi Jabel may ma.
Waaye Sisi waaw may di wax, xaaral xaaral, loolu débat la.
Seydi Jabel may ma.
Jabel Jabel kay bàyyi ko rek, Sa Thiès moom luy wax rek.
may ma félicité.
Mais comme dañ doon wax ci suñu sëriñ, ngir Yàlla da ngeen ñu may tuuti ñu
Waaw, allez-y, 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 allez-y.
Wax naa mooy fii daal, comme débat la woon, baaxoo nañ bu débat amee ba pare ay taaliqat am, maanaam ay commentaire am daal, commentaire yuy ndokkel ak jaajëfal borom panel bi d'abord, teg ci Seydi Aline ak ñi doon macha Allah ñi nekk ci yoon wu jub bi itam yëpp, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla gëm bu wér, muy sofiyanke yi uteeg wahabiste yi. Waaye naasixu sunna wa naasirul bida moom it mu ngi jéem pour yàq, waaye nag moom mënul yàq. Léegi man sama maanaam sama commentaire ci texte bi, ci jëmmi texte bi ci boppam, man li may wax mooy texte bi ci boppam dafa am baat boo xam ne dafa dajji li Naasir bëgg a tabax ci texte bi, parce que texte bi ñoom wahabiste yi yàgg nañ ko gàddu di ko wër naan Cheikh Tidiane dëggal na loo xam ne Cheikhul Kabir moo ko wax te du dëgg. Léegi nañ dellu ci jëmmi texte bi ci boppam, après ñu xool beneen page ci page yu soriwul texte bi fu mu nekk, Cheikh Tidiane bi muy leeral maanaa tawhid, maanaam tawhid moom lan la ci jublu, ban tawhid la wax moom Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Texte bi boo seetloo bu baax, Mouhamed, xam naa bu fekkee dina jar nga taf ko, dafa ne: wa sa'altuhu radiyallahu anhu maana qawli cheikh al akbar ci man waxada faqad alhada, fa ajaaba radiyallahu anhu bi qawlihi maana al ilhaad huwa al xuruju anil jadda al mustaqima. Wax ji dafa leer. Cheikh Tidiane ne maana ilhaad duhut ni ko Naasir bëgg a tekkee de, mooy nit ki dafay génn ci milla bi, nekk ci beneen, dootul nekk jullit, jublu ci loolu de, parce que Cheikh Tidiane moo ne maana al ilhaad mooy lan? Mooy alxuruju anil jaddatil mustaqima, mooy génn ci yoonu jub wi. C'est-à-dire ilhaad wala kufru wala nifaaq, baat yooyu mun nañ ko jëfandikoo te fekk jubluñ ci, maanaam baatu kufru ñu jëfandikoo ko fekk jubluñ ci kufru buy génn ci milla bi, wala nifaaq ñu koy wax fekk jubluñ ko nifaaq buy génn nit ci milla bi. Te loolu est-ce que sama waxi bopp la? Déedéet. Boo demee ci Buxaari yi, dañ naan la Buxaari yi yaa ngi xam la mu déggee ci masala bi mooy nu mu buntaalee buntu yi. Daf ci am buntu boo xam dafay jàngale kufru duuna kufrin wala nifaaq duuna nifaaq, mooy kufru boo xam ne jubluñ ci kufru buy génn ci milla bi.
Bi mu ñëwee ci buntu boobu, bokk na ci li mu tegtaloo ni loolu mun nañ ko wax, maanaam ñu tudd paatu kufru fekk jubluñ ci ni nii dafa, maanaam ñu ne kiw diw kaafir la, fekk jubluwuñ ci ni dafa génn ci diine bi, nekkatul ci lislaam, fekk jubluñ ci loolu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax bi mu demee yéen war nañ ko safara, jigéen ñoo fa gën a bëri ndax ñoom dañoo weddi. Ñu ne ko weddi Yàlla, yéen no bi maanaa weddi njëkk ak teraanga. Kon baat kufru foofu yonent bi daf ko jëfandikoo ba pare noppi, ginnaaw biñ ko laajee ci lay door a indi ay leeral. Ñu wax Buxaari ba tey ci buntu boobu mu indiwaat ci beneen nifaaq doon nifaaq, mooy nifaaq boo xam ne dafay wàññi imaanu nit ki, waaye du tax mu nekk naafiq xaalisa, maanaam naafiq boo xam léegi nekkatul jullit, duñ ko considéré ci jullit comme Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Mu ne yonent bi dafa wax ci benn xadis ni képp ku am ñetti melokaan yi xam na xam ni am na melokaanu naafiq, waaye ku am ñeent yi nag moom naafiq bu set wicc la. Mu ne loolu sax jubluñ ci mooy nit ki dafa nekk naafiq boo xam léegi dootuñu ko considéré comme jullit, comme ñoom Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul nga xam ne kooku jellul sax nga jullee leen. Mu ne jubluñ ci loolu. Kon foofu li sama mahallu shahid ci Buxaari yi mooy moom ci boppam dafay, yonent bi ci boppam dafay jël baatu kufru jëmale ko ci nit, fekk jubluñ ci kii ni léegi yéeféer la. Léegi nag comme loolu mun na nekk même bu Cheikh Tidiane indi loon aljadda al mustaqima sax, su boobaa loolu xadis bal dafay nekk dalil. Waaye nag massamak ci même texte bi Assane indi mooy Nasirul Bida, texte bi mu indi Cheikh Tidiane dafa ne maanal ilhaadu huwa al xuruju anil jaddatil mustaqima, mooy nit ki dootul nekk ci yoon bu jub bi, maanaam du nekk ku tegu ci yoon bu jub xocc. Waxut ni dafa génn ci milla bi de, jubluñ ci loolu, jubluñ ci loolu muy benn. Waaye beneen bi ci des, même su fekkoon laa wax, même su fekkoon laa wax de, su fekkoon loolu la ci jublu, loolu ci boppam am na dalil. Parce que nit benn bi Seydi Ali leeral na ko, ñaari leeral na ko, waaye benn bi moom dafa leer nañ ci ñëpp, mooy nit ku dem ba xam Yàlla, ba gëm Yàlla, nekk jullit, am imaan bu mot, mu bàyyi imaan bu mot boobu ñëw ci imaan boo xam ne ñeneen ñi nekk, maanaam imaan bu manqué, kooku weddi la, parce que moom moo tay li mu def. Léegi nag koo xam ne dafay woote, maanaam ami boo xam ne dafay jéem a oote woo tawhiidu aarif, loolu du dëgg, maanaam loolu mooy oote woo ak fen. Loolu dafa mel ni boo koy jël misaal, naafiq yi dañoo wax ne ñun ñu ngi seede ni Yàlla moo la yónni, Yàlla ne leen da ngeen di fen. Julliti ne ñun ñu ngi seede ni Yàlla moo la yónni, Yàlla ne yéen jullit ngeen, gëm leen Yàlla, yonent bi tàggale ñu nekk ay saxaaba, te ñoom ñaar yëpp benn baat bi la ñu wax. Waaye lan moo leen différencier? Kee dafay oote woo loo xam ne du dëgg ci moom, kee di oote woo loo xam ne dëgg la ci moom. Ami bi mënul jaamu Yàlla ci tawhiidu aarif bi, loolu mënut a nekk, mustahil noonu, parce que amu ko. Loolu mooy oote woo lu dul dëgg. Kon loolu dafa leer nañ. Waaye de boo demee ci Jawaahirul Maani ci boppam, Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu biñ koy laaj, Seyd Ali Harazim dafa ne fa sa'altu Seydina radiyallahu taala anhu an haza tawhid, fa ajaaba Seydina radiyallahu anhu an tawhidi huwa tawhiduhu li nafsihi bi nafsihi an nafsihi, wa hadha tawhidu la sabila ilayhi illa bil fanaa'i. Mu andi ci ay kii nag, qaala al jariru radiyallahu anhu qaala kullu isharatin ashara biha alxalqu ila alxaqi fa hiya mardudatun alayhim hatta yushiru ila alxaqi bilxaqi arada bi hadha alladi zakarnahu, ba wax ji jeex. Kon Cheikh Tidiane dafa leeral bi maanaa tawxiid bi nga xam ne balaa nit ki ci àgg dafay àgg ci fanaaw, dafay àgg ci fanaaw. Cheikh Tidiane radiyallahu taala tawxiid boobu la ami bi munu ci jaamu Yàlla parce que amu ko. Aarif bi nag bu demee ba àgg ci loolu, mu bëgg a bàyyi loolu dellu ci leneen, kooku moom moo tooñ boppam, kooku moom moo gisutu, moom moo gis lii dëgg ba pare mu bàyyi dëgg bi nekk ci nen. Loolu la bàyyi doon wax ni laqad gaaba majzumu sahawata marrada walam yusini taati maa la anil huda lal teg fa man balagal matluba falyasa shakiran wa illa fa jazmu ruuhi nahju ula rada. Fa man balagal matluba falyasa shakiran wa illa fa jazmu ruuhi nahju ula rada. Kon loolu dafa nekk wax ju leer yoo xam ne zahiran, waxuma la sax comme li ñuy ne alpha, comme istilahat suufi ak nangam sangam, mais zahiran wax ji dafa leer nañ, bëri tee bëri lu koy layal lool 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 ci ay xadis, ci waxi boroom xam-xam yi, moo xam ci nusuus xadis yi wala moo xam ci ñi ko sharxu, du xaaj du jeex. Xataa moom même téere sëriñ mi mënoon nañ sukkandiku, waaye li gën a yomb mooy borom wax ji ci boppam firi na boppam wax ji, ñu delloo ko li borom wax ji wax, ne ko tawhid bu ko waxee li la ci jublu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégalu ci guddal bi.
Aywa Irada, am nga 5 minutes.
Da baax mi da baax du kii du xaadimul Quran sufi yi wala.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jarul nga may defal temps sax, xam naa ne du ma wax sax lu toll ci 2 minutes incha Allah. Juste rek bëggoon na wax ni pour ñu xam ni Nasir moom wax dëgg Yàlla maanaa ji maanaa waxu Cheikh na Tidiane moom xam na ko, xam na jubluwaay bi, waaye li ko ci yitteloon rek mooy lëntal ak mën a tuuma incha Allah. Tuuma ak lëntal moo ko taxoon di débat. Waaye Seydi Ali lim fi leeral am na solo. Loolu rek moo ñu ci amaloon solo, mooy wax ci ñi ci suuf mu leer ci ñoom, jaarale ko ci làmmiñu Seydi Ali mi, ndax képp kuy déglu bëgg dëgg aussi di nga xam waxu Cheikh na Tidiane jooju fan la ko teg ak nan la ko waxee. Kon Seydi Ali, yéeg bi ma yéeg du dara lu dul gërëm la, sant la, ñaanal la Yàlla, félicité la tamit. Donc duñ ne félicitation ndax du concours wala du débat boo xamante ne dañ ci am ndam, waaye dañ lay félicité ngir leeral gi nga leeral, ndax amaana amoon na sax ñoo xam ni wax ji lëntoon na ci seen bopp te ñuy taalibe Cheikh na Tidiane, waaye te andil nga leen leeral ci seeni nopp ba ñu gën a xam maanaa wax ji lan la. Donc yal na Yàlla fay la ci loolee incha Allah. Fi may daanee rek mooy Mouhamad, tey boobu nga jël numéro Nasir nga koy woo téléphone ci guddi gi yëpp, ndax bu wàccee liggéey moom complice nga ci incha Allah. Donc loolu laa ne woon naa ko wax Seydi Ali ak nekk ci panel yëpp. Yal na Yàlla sàmm leen te jàmmaleen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullah.
Amiin, jërëjëf Ustaz Mouhamed Ba, jërëjëf, taaliq bi am na solo, waaye sa xeer yi da baax, saf na saf na de.
Mbokk yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Seydi Ali, maa ngi lay jaajëfal. Oustaz Mohamed, maa ngi lay jaajëfal yow tamit ci sa commentaire. Maanaam man ni may faral di wax rek, suñu mbokk yi moom maanaam day mel.
Problème dama leen a gis yéen ñëpp ngeen ne ci café gi de.
Yaa am problème.
Est-ce que du yow rek?
Jógal, yaa am problème, ñun amuñ benn problème.
Ñun naanuñu café de fi mu toll nii. Waaw, di la jaajëfal ba maanaam man dafa am toujours benn wax mooy faral di wax, mooy am na sax bés ku ma gis, xamatuma kan la, mais mu ngi ko doon wax bés, man leen loolu dafa mel ni charte la ci ñoom, maanaam ku xas dugg ci seen yoon boobu day mel ni da nga jël sa xel rek teg ne maanaam yow bu ñu demee ba yow li ngay débat, ñi nga xam te ne nii sax ay yéefar lañ sax comprendre nañu li ngay laajte, yow explication yi la ci indil, ñoom ci seen bopp ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla comprendre nañ li ñuy nekk di la tontu, yow nga ne xel na déedéet, li ñuy wax leerul, amoo leen dali. Maanaam dafa da ngay jàpp ne rek à la fin da ngay ñëw pour dàgg sant rek, mais dëgg rek ñor la. Parce que tam man damay wax tam benn mbir, maanaam nit booy débat doo ñëw débat ne man dafa am lu ma jàpp ne loolu mooy dëgg, par force loolu mooy nekk dëgg. Da ngay ñëw ñu teg benn position, ku nekk indi sa avis ak say argument. Léegi nag bu ñu paree rek ñu xool. Mais li am solo tam mooy ñi nga xam te ni ñoo doon suivre lan lañ ciy jëlee. Te dabaax bi doon wax léegi nii wax na lu am solo, mooy amaana sax am na ay taalibe cheikh yoo xam te ni mbir yi lëntoon na ci seen bopp, te bëri na sax masala yu bëri yoo xam te ni ñëw na ci, yoo xam te ni Seydi Ali temps yi macha Allah mu ci def ay waxtaan ci yenn ak ay débat. Day nekk ay mbir yoo xam te ni dina leer ci bopp ay nit, te day nekk ay explication yu simple yoo xam te ni nit ki bu xawee am tuuti rafet njort rek mun na demee. Ñoom dañoo nekk ay nit yoo xam te ni malheureusement mun nañ rafet njort ñi ñëpp ba mu des seen moroomu jullit, ndéem jàppee nañ leen sax nag ay jullit, parce que daal kéemtaan la, kéemtaan la. Moo tax bu leen di fi géej Seydi Ali, Oustaz Mohamed Ba ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, bu leen di fi géej, ñun ñu ngi jëriñoo bu baax a baax a baax ci débat yi, ñu ngi jëriñoo bu baax a baax ci seen waxtaan yi. Di leen ñaanal Yàlla. Man moom duma fi nekk di guddal moom, parce que samay sëriñ moom du ñu wax ba pare man ci nekk di ci commentaire quoi que ce soit. Du ma def lu dul di leen jaajëfal, di leen gën a ñaax rek ci liggéey bi nga xam te ni nekk ngeen ci. Waaw, lu ama am solo la, bu leen ko mës a xeeb. Li ma mës a wax rek, ñu bëri ñi nga xam te ni dañ koy faral di def, man leen yenn saa nit, man damay toog Facebook, wallahi nit ma partage seen ay waxtaan, Ay nit di ci di ma ci message, di ci wax ay wax yoo xam ne nga xamante ne am na impact bu rëy rëy rëy, weesu na TikTok bi, weesu na WhatsApp yi, weesu na loolu yëpp, day law ba ngeen ciy gindi ay nit yu bëri. Di leen si ñaanal nag suñu borom fay leen ci yiw. Di si jaaraale di bégeewaale bu baax Irada, ndax moom aussi mu ngi def benn liggéey bu ama am solo, ndax ñun ñu ci ëpp sax ay vidéo am la ñuy dem jël, daal di koy dugalaat ci kii bi. Waaye gis nga de Oustaz Mohamed Assane Bolt moom dama loolu daf ko tàmm moom débat moom musuma fekkee man débat bu mu def ba mu mat sëkk bañ na aywa jeex na tëj nañ. Moom kay faaw mu ne la téléphone am déchargé na, wala mu ne la damaa jàpp, wala mu ne la ci yoon laa nekk. Kéemtaan la daal. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jërëjëf, maa ngi koy yemale foofu.
Yaaba commentaire bi am na solo lool.
Nii occasion la pour ngeen yéen ngeen leeralal ko ñu mel ni man, waaye mal asaf ñoom xamuñu ko. Pour ñoom li ñuy def nii dañu dajj kii, fekk lii occasion la rek pour yéen ngeen leeralal ko nit ñi, loolu rek la.
Wallaay buñ xamoon
Moo tax d'une part dañ leen di gërëm daal.
Buñ xamoon li ñuy def nii ni maanaam benn ñun danañu yokk suñ pas-pas bi ñu amoon ci sëriñ bi, dina gën a dëgër, dina tax ñuy gën a jàng suñ waxu sëriñ yi, malgré ñu ngi ko daan jàng, mais dina tax ñu koy gën a jàng, di ko gën a settantal, di ko te niñ koy gën a settantalee di ko mën a gën a comprendre, suñu seyru di gën di mën a dox, ñuy gën a mën a am pas-pas ci Yàlla, di gën a gëm sëriñ bi nag suba ak ngoon. Moo tax am na benn waaye moom bi mu demee ba nand loolu xam ne lii may def nii damay yokk gaañi te man damay wàññeeku, ndax waxtu woo ñëwee ñu gàccal ma ma dem, booba laa ne xaar, booba la ne xaaral ma jël li ma fi jot a am. Lim fi am ci ay dàll nag bari na. Am na.
Na waaye ñëw takfir itam ana dalilam ci alquran ak sunna?
Yow kii lim fi am ci ay question boo fekkoo woon, boo fekkee woon lépp moom daal ñoom ñu ngi leen di ndokkeel, ndax li benn sufiyanke di wax rek, jazallahu ixwanana xayran rudduna bi jafaihim ilallahi. Suñ gaañi Yàlla na leen Yàlla fay, parce que beccingal gi ñi beccingal moom daf ñuy gën a delloo ci Yàlla. Ma résumé bu gàtt rek, maanaam masala bi ñu doon waxtaanee, Yàlla xam na ne xelu wahabi comme li mu waxoon keroog, wahabisme pour nga dugg ci Ousmane Fall, jàppal li dafa am benn règle boo xam ne mooy règle bi pour nga mën a nekk wahabi, mooy daa aqlaka wa taal, bàyyil sa xel mi te ñëw. Maanaam wahabiya mënoo ci dugg nekk ab wahabi lu dul ne da ngaa sànni sa xel mi kër, maanaam loolu mooy règle bi ngay inscrit woo, daa aqlaka wa taal, sànnil sa xel mi fële te yegg si. Mais bu amoon tuuti xel rek, wax ji dafa simple. Maanaam ki nga xam ne dem na loolu sa alquran daf koo tere, maanaam Yàlla bu la sagalee may la xam-xam, may la ay cër, may la xel, may la nangam, nga war a jaamu Yàlla, jaamu woo ko, ëllëg yawmal qiyaama lu mu lay wax, maa xarraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suratin ma shaa rakkabaka, ba wax ji jeex. Maanaam Yàlla ci boppam dafay bañ sax yeggal la fenn fii ngay wàccee waat sa bopp, dafa leer. Ki nga xam ne itam ma ngay oote ne yegg na fa te yeggut fa, taxul mu yegg fa. Wax ji dafa leer de. Arab bi daf ko, arab bi gën laa noppal, mu ne wa kullun yadda'i wisaala layla wa layla laa tuqiru lahum bi daaka. Maanaam di nga gis benn góor bu mel ni Seydi Jabel masalan, dama koy tooñ, bu toogee ci garam place bi ndaw si romb ko mu naan gaa yi xay ndaw see bu ngeen xotti woon xol bi man ngeen ci fekk, te Yàlla xam ne ndaw si sax xamu ko. Loolu mooy ki nga xam ne mi ngi woote tawxiid bu mat bi te yeggu fa. Wax ji dafa simple, maanaam li yàbba wax dafa am solo. Wax ji soxlawul sax texte yu bari, soxlawul texte yu bari, mais nag malheureusement xelum ibaadu moom. Gaa ñi continuer leen commentaire bi.
Ndeysaan, macha allah, macha allah Seydi, kàddu gi am na solo lool te comme ni ko mbokk yi waxee rek, kontaaneti nañ la ñuy wax, kontaaneti nañ lool wax dëgg Yàlla. Donte nag man moom maa ngi woon ci gannaaw Nazir doon ko supporter, bëggoon naa lool sax mu toog ba débat bi kii nga xam ne su boobaa su ma yéegee gën koo jàppale rek, ñu gën a dolli lëntal. Waaye comme daf kii moom mi ngi noonu rek. Ndeysaan, macha allah, surtout Oustaz Mohamed Seydi, Oustaz Mohamed Ba ci taxliqaat googu mu ci doon def sax. Xam nga Oustaz, am na xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ci li nga doon wax rek ci wàllu kufru noonu, boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy wax ne man iddaa li xayri abihi Wa huwa ya'lamuhu illa kafara. Laysa min rajulin iddaa li xayri abi wa huwa ya'lamuhu illa kafara. Xam nga kufru googu noonu, yaakaar naa ne kenn du ko weddee, kenn du ko xawma, kenn du ko firee kufru gi nga xam ne moom la Naasir bëggoon a firee kufrum gële. Waaye comme ñi nga ci wax rek, loolu moo ci kii, surtout comme ni ko ak li ko kii doon wax ci wàllu sunu borom subhanahu wa taala, moo comme ni mu ko waxee rek, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, nga xam ne sunu borom moom da ngay day ñëw ci biir yenent yi, catégoriser leen ci ñi mu teg leen ci niveau bi, ñi mu teg leen ci niveau bi. Noonu la koy defee ci biir jullit ñi, waaye noonu la ko defee ba ci jigéen ñi. Yaa nisa annabi, nga xam ne di nga ko fekk ci ay bërëb, yaa nisa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa, ak yaa nisa annabi man yati minkunna bi fa'idatin mubayyin, lan la ci teg? Yudaaf lahunna al azab. Waaw, nga gis ne kon te pourtant ñoom ak jigéen ñi ñëpp a yem, rawatina ñoom ak jigéen a jullit ñi. Waaye gis nga wax na leen yemu leen ak kenn, wax na leen it ku ci def ci yéen ñaawteef moom dañuy ful daan yi nga xam ne moom lañ koy daan. Loolu rek nga xam ne Sayid yi joxoñoon na ko ci Alxuraan, mu doon ay bunt yoo xam ne bu ci duggoon ci Alxuraan rek dina ko permettre mu gën a mën a dégg wax ji nga wax, rawatina sax taaliix bi nga ci def nii léegi rek, bi nga mujj a def nii sax. Man dama wax ne sax moom la ñu waroon a enregistré dugal ko, ndax moo maanaam moo gën a neex sax. Waaw, moo gën a neex sax, surtout ni nga ko indee ci Layla googu ba jox ma ci misaal. Layla googu mbaa rafet na rek, moom naa ne bu rafetee it nga defee rek ñu daal di jéem a xool fu ñuy jaarit ba loolu ñu wax ne Layla boo xaree xolam ba jabel nga cay fekk, mu doon loo xamante ni bañ demee dëgg lay doon rek, incha Allah. Waaye kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, barakallahu fiik. Waaye nag man li ma gën a kontaanee mooy dafa am mbokk moo feeñu doon laata ngay dugg ci débat bi, mbokk mi doon ko weddi, waaye bi débat bi démarré, subhanallah, barakallah sayidi.
Ñu ngi lay ndokkale di la di ñaan Yàlla sa boroom dëgëral la te taxawul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaatullah.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Laxat, tafaddal. Tafaddal.
Yokku xam-xam bi. Waaye lii bu ko laajoon mécanicien yi sax, bu ko laajoon apprenti mécanicien bi ak patron mécanicien bi, mënoon na koo tekkil, jarul muy dem ci daara ji sax, parce que fi xam-xam bi toll ci apprenti bi ak patron bi du benn. Tey jii bu patron bi wëlbati ko waatoon ba bëgg a dem fa gën a suufe ci xam-xam bi ca tàmbali ga, métier mi du ko nangu. Waaye apprenti bi tamit bu soloon bubu patron bi tamit ni tey may maa patron bi, bépp oto bi fi ñëw maa koy réparé, waxul dëgg, parce que xamu ci dara. Loolu rek doyoon na. Waaye nag li nga wax rek, xelum waxaabis moom boo ciy dugg dañ la naan teewal sa xel mi, dénk ko seen waa kër, te ci yéefarloo ñëpp nag. Sa xel mi su bopp mi nga dénk seen waa kër, da ngay yéefarloo ñëpp d'abord, doo leen ko dénk. Bu ko defee doo mën a wëlbatikuwaat di leen ko laaj. Loolu moo ko waral rek. Yàlla na ko Yàlla gindi te gindi ñëpp, gindi ñu ñun ñëpp. Ñaan Yàlla saa borom sàmm la. Muhammad tamit ñu ngi koy jaajëfal, moom borom panel bi, parce que li muy def nii lu am solo la. Bu xëyee bu taalee panel bi, daanaka njariñ moo fiy jógee ba guddi, ba nit ñi tëddi, buñ xëyaatee tamit ci loolu la ñuy nekk. Ñaan Yàlla saa borom sàmm leen yéen ñëpp. Waaye lii moom bu ko laajoon mécanicien ñu tekki ko. Jërë ngeen jëf.
La daal ndeke sama waay la kon.
Man de la xam ni ma gën a fasaaye moom de résumé na débat bi yëpp ci 3 secondes. Waaye nag mécanicien yi ngay wax, mécanicien bi ma mujjee jox sama oto bi bokku ci de, kooku de moom wuu la ila dara xamu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah Seydi, xanaa Abu Habi la, boo ko gëstu Abu Habi lay doon. Sëñ Rahil, tafaddal, bismillah.
Ok, ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa ñu ngi ziar baax Seydi Alioune, ñoo ngi ziar Seydi Mouhamad ak Mouhamad Awal. Macha Allah, xam naa di sant baax sëriñ bi, di ñaan Yàlla na Yàlla fay ko yiw, ndax li ci neex mooy booy seet gaay yi buñ bëggee dem ci jawaahir texte bañ yaakaar ne buñ ko indee rek problème am, bañ ca gën a yaakaar boobu la ñuy indi, te buñ ko indee nag su boobaa lañ ca bëgg duñ ko am. Su boobaa kon loolu day wane ne yeneen texte yi moom xëy na leneen lu tax ñu war ko indi nekkul ci, ndax yañ gën a yaakaar moom la ñuy indi. Waxu Cheikh na Tijaani googu nag, comme ni ko Seydi leer, maanaam li ci gën a am solo mooy man sànq bi ma koy déglu maa ngi doon wax ne Li Cheikh wax buñ
Fay daw wala man may dawati ko waa Seydi ne damay naaw.
Man daw ma de. Suñu raaxil arraxilu min addunia wuyu ma tudde changel sa tur bi dafa leneen. Sa réseau moo am problème. Adduna bi bu la dara jaral nga yàkkamti jógee fi.
Ah, sëriñ kii Seydi Aliou fekkee dafa yàkkamti pour dem, baal ma ñaanal ko rek.
Déedéet, bu ko ñaanal, bu ko ñaanal.
Ah, daa yàkkamti pour dem kay, comme moom daa bëgg a dem kay, nit moom lu bëgg de, nit moom lu bëgg de, ko ñaanal rek. Ma ñaanal ko si barke yonent Yàlla ma xamee saxa ak barke saxaaba yi ak barke yëpp ko am sax gërëm Yàlla.
Moo la wax nga ñaanal ko, moo la wax nga ñaanal ko.
Ma waxoo la.
Déedéet, bul wax.
Dama ne ñoo xam dañoo dof yow Àdduna bi yow nga nekk si àdduna bi, Yàlla soxlaagu la.
Ok, ñu jox leen suñu Xaadim Mbàkke.
Yàlla ne bu leen yàkkamti rey seen bopp. Yàlla bu ñu waree rey dañuy ñu rey. Looy soññee Yàlla doo koy soññ, Yàlla du fàtte nga koy soññ. Ñii man
Wax dëgg Yàlla àdduna neex na de.
Bëgg a bind rek, bëgg a bind rek.
Sama baay sama baay de mooy ñaan Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba xol Ma ne ko loolu de mooy lu gudd fa lool la.
Te xoolal, te xoolal. Cooli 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 daa yàkkamtee dem nii, dara la ci yàkkamtewul. Ab oto ñëwee da koy teg.
Mohamed, man maa ànd ak ay nit ñu nekk ci oto di waxtaan ba mu yàgg, waxtaan wi neex loolu, bi ñu duggee ci affaire dee rek ma noppi. Am ku ne ma sëñ bi ragal nga dee de, ma ne ko yow mi ko ñeme deyal seet, yow da ngaa ñeme dee, deyal seet, ñeme dee moom ndam newu ci.
bi Xoolal li ngay wax nii du saaga du dugg si avion, xam nga fa Sénégal laa jël surtout bu jumul de. Waa ji ma toggal di expliquer affaire avion yi daanu, man ko sa waay yow nit nga, yow ñu nekk si biiru avion di wax affaire avion yi daanu, da nga koy yow sa waxtaan mi waxtaanu lan mu naan non, man ko déet, man ko bul ma ko wax. Waaye ñu nekk si biiru avion mu expliquer ay avion bu daanu, man ko déet, man ko yii kay saa waay bul ko fi wax moom, baal ba wàcc nga doog ko nettali.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa
Maa ngi siyaare Seydi Aliou. Seydi Aliou, boo jàppee xale, boo koy li ma bëgg a wax yëpp Seydi Aliou ree na ko. C'est que man damay ragal waa ji daw dootul ñëw, man lii laay ragal lii. Seydi Aliou maanaam
Mi ngi ci suuf di dégloo de.
Xëy c'est que moom le problème en est que moom panel bu mu multi taxaw débat moom du ma du ma
Man li ma fàtte woon laaj sax Muxtaaru Gaye laa bëggoon laajte fan la kañ lay jeex Muxtaaru Gaye.
Du mës a yegg, du mës a yegg, du mës a yegg. Ma ba Seydi Jabel dama baax rek, du mës a yegg moom débat am du mës a yegg benn. Ñaareel ba mooy ça a été ingénieux moom ci biir ay waxam moom nga ko démontrer wax ji muy weddi. Loolu nag xam-xam a koy def ak pédagogie. En tout cas war ngeen xëcc gars yi ci ruq de jàngal leen pédagogie, parce que wax dëgg Yàlla lii moom c'est booy lii moom dama ko iraada gaawal dugal ko, dama koy bëgg di ko dégluwaat sax parce que dina la jàngal lu bari ci mentalité nit. Mooy li ngay wax rek waxa bi comme tu l'as résumé, mooy bàyyil sa xel seen kër te nga ñëw. Lii daal mooy tawfeex bi. Mais en tout cas macha Allah, lii moom Yàlla bu mu fi géej ndax géejoon ngeen fi lool. Lii daal laa amoon ci lu ma leen wax.
Xam naa ne bu la suñu àq dalee du baax ci te nga gaaw may ñu xam ne tabaski gi léegi mu ñëw.
Macha Allah. Léegi Seydi Jabel mën naa wax wala? Dafa mel ni yaa ngi doon lii sax.
Neexutoon
Waaw, bismillah arrahil su la neexee.
Voilà, waaw, sama réseau bi moo neex.
Waaw, fekk arrahil da ngaa bëgg a barkeelu, bismillah.
Léegi Li ma doon wax mooy waaw, baax na. Léegi li ma doon wax mooy maanaam Seydina Cheikh li mu wax noonu, boo ko doon misaal ci misaal bi gën a gàtt, man nga ne étudiant bi jàng médecin ak médecin bi nga xam ne dafa jàng médecine ba pare, maanaam est-ce que logique nangu na ñu ne léegi dañuy def xalbul xaqaayiq, maanaam soppi mbir mi, jël étudiant bi yóbbu ko ci hôpital yi, jël médecin yi indi leen ci fi nga xam ne mooy université bi pour ñu jàng. Loolu sax bu amoon moom, Yàlla na étudiant yoon yëpp faj waxa bi yëpp ñu jaaree fa dee dem yomal xiyaam rek.
Loolu mook li maanaam li Seydina Cheikh wax ne jëmmi ki nga xam ne aarif la ak jëmmi ki nga xam ne aami la. Wax dëgg Yàlla, baatu kufru ak baatu ilhaad ak baatu shirk ci làngu arab, nit ki wax ko nga bëgg ko ca ilzam te mu mën a am ay ixtimaal, loolu ñàkk xam fa la yem. Takat ida wujidal ixtimaal batalal istidlal. Te baatu kufru yonent bi jëfandikoo na ko ci ay xaddis yu bëree bëree bëri. Maanaam bokk na ci rek képp ku wax sa mbokk ne ko yéeféer nga, yéen ñaar am na ku ci doon yéeféer. Ndax loolu day tegtale su ma ñëwee fii ne Naasir wala kenn yéeféer la, dafa am ku ñemee taxaw ne ma yow mii wala Naasir tey jii am na kuñ ci war a rey. Te pourtant yonent bi moo wax loolu. Xaddis bi yonent bi ne man xalafa bi xayrillahi faqad ashrak, képp ku gën ci ku dul Yàlla kooku bokkaale wala faqad kafar, am na benn lafzu bu ci am. Léegi ndax loolu day tegtale kufru xaqiqi wala déet? Maanaam ñoom lu tax rek xaddis yeeg yenn waxinu arab yi nga xam ne man nees nañ koo leeral te mu fees tepp ci waxu arab, bu ci Seydina Cheikh wax ñoom ñu bëgg a jël wax ji xaj ko ci zaahir bi, duñ ko nangul benn ixtimaal bu wax ji mën a am. Te fu mu toll nii boo fi indi woon waxu Barbahaari ji mu wax ci téeréem boobu di Sharhu Sunna ne képp ku ci weddi benn xaraf yow yéeféer nga. Léegi kooku moo dàq def nit ñi yéeféer. Moom moo bind benn téere ne benn xaraf ku ko ci weddi wala nga ci sikki sàkk sax yéeféer nga. Wax joon boo ko fi indi woon nga dégg léegi tey ñu ta'wiilal la wax ji, noonu nii la ko déggee wala lii la ci jublu, xaj ci wax ji yóbbu ko fu mu leen neex. Nañuy mën a doxee noonu nag, bu fekkoon ne dëgg rek leen ñor, mënoon nañoo faxe waxu maanaam boroom xam-xam yépp ñu doxalee ko noonu. Te fu mu toll nii kenn ci ñoom du ñëw jéem a wax ne Barbahaari mii li mu wax yéeféerloo gi mu yéeféerloo nit ñi, maanaam tegul ko fenn, ci caaxaani boppam rek la ko teg. Kenn du ko fi wax, kenn du jàppee baatu yéeféer googu ne xaqiqatan mooy yéeféer gi nga xam ne mooy génne nit ki ci islaam. En tout cas ñu ngi rafetlu lu baax a baax waxtaan wi, débat bi, mais léegi ko léegi it da nga dul xam ñoom seen jubluwaay, ndax xëy na yéene yi nga xam ne waroon nañ ko seetlal bala ñuy waxtaan moo gënoon ñu am yéene wax rek pour jéem a taqal nitu Yàlla yi wala pour jéem a wax ci ñoom lu ñaaw wala pour jéem leen sosal dong. Loolu mooy li ci métti daal. Ñoo ngi ziar bu baax Seydi Aline, di rafetlu wax dëgg débat bi, leeral yi ak duma yi. Waaw, moom koy tubarakala. Ñoo ngi jéegul baax a baax ci kàddu yi. Léegi it fi may daaneele mooy am na benn waay boo xam ne moom da doon làqatu, waaye alhamdulilah bi mu faree feeñaale ci waxtaan wi. Maanaam waxtaan wi moom benn saan wu am ñaari picc la, ndax arab yi dañuy wax ne takallam tu'raf, boo waxee ñu xam yaay kan. Waaw, bi débat bi départ daal ku nekk ka say mbër, comme ni ko wolof yi di waxee, ñaari ganaar sax bu ñu déparé kenn ku nekk dana am koo faral buñ doon xeex boog laa bëgg a wax. Waaw, mbir mi leer na, takallam tu'raf, te gis nañ lépp daal. Loolu it occasion la wala sens la woo xam ne ñu mën cee xàmmee ñi nga xam ne dañuy doxal doxalinu naafiq gi ci aju ak di def maanaam di woote woo luñ gëmut. Yàlla baax na, Yàlla daal ku bëri yërmande la. Ñoo ngi tubb wér wér.
Shukran, xayakallah, shukran. Taaliq bi am na solo. Dama laa bëggut a tuddee ni nga tuddee sa bopp ci tur yi moo tax, ndax comme gars yi bu ñu lay oowee diw sàngam mu jugee ci diw sàngam nangam nangam, dafa am ñoo xam ne classe Muhammad Bagi tabarkalla dañoo dëkk ci ay salaatul fatihi ak ay salaatu ala nabi, ñii di xëy di jàng di duru xasida yi, seen làmmiñ day barke. Buñ lay oowee yenn tur yi rek, maanaam nañ fexe di bind suñ tur yi loo xam ne maanaam milliardaire sax baax na, gars yi di la ko oowee di xëy, maanaam gars yi classe ñoom sëñ Cheikh Baye dañuy xëy téye seen kurus yi, téye seen kurus ba 9 heures 10 heures ñu soog a dugg ci live. Ñooñu buñ ñëwee lu ñu wax rek Yàlla def ko. Moo tax nañ di tëfaul ci tur yi. Sa tur bi na nga góorgóorlu nga changé ko, dégg nga, te bañ a jógee ci àdduna bi.
Ana si incha allah, kon baax na. Léegi loolu lay def parce que Wóorul kon.
Ah, soo bëggee tamit dajale jënd, soo bëggee tamit jënd la jënd dugub de, comme gaa ngi doog a góob moom, préparé naa ji rek, comme da ngaa bëgg a dem moom.
Yow baaxoo, Yàlla xam na ko.
Ah, yow yaa ñaan Yàlla dem kay jiitu ñu rek, damaa koy wax la ñu la fa xew, bu la def live nga wax ñu la fa xew, mais xaaral sëñ daal damay dégg maam bu duggee Àjjana maam, xaaral.
Li Seydi Ali li Seydi Ali wax ni dafa am solo.
Damaa dégg ñu bu duggee àjjana Daa bëgg ñu ne àjjana boo fa duggee lépp fam maam àjjana tey ji bu bëggee live ñun dina live.
Gànga bu rafet dafa am solo quoi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.